Ca mi ngi noonu, comme chaque samedi ni muy demee noonu lay demee tey jile. Àndandoog yéen ci seen émission préférée bi nga xam ne yéen a ko bëgg di ko xaar chaque jour. Bu leen fàtte ni nag ni émission bi dañuy nuyoo, wax leen ñi ci àndal. Wàcceel ma jingle bi, Abdoulaye, musique bi c'est bon, waa na wàcc. Ay ca kon nag dañuy dem rek sant Yàlla suñu Borom bu baax beek yonantu bu tedd bi, julli ci Seyduna Mohamed, sangu sang yi, di ñaanal suñu ñaari waajur, sama papa ak sama yaay, fa ñu nekk ci Firdawsi nelaw, Yàlla na fa Yàlla wàcc ay tawféex ci ñoom ak képp koo xam ne fekk nañ la fa ci barki Seyduna Mohamed, barki Serigne Saliou Mbacké mi ñu yaakaar. Di ziar nag sëñ Muntaxa Bachir, di ko ñaanal jàmm ju baree bari te sax Mbacké Balla, Yàlla na yéen bi woyof ci sa barke maam, ci barke Mohamed. Yàlla wéral cër yi, ñoo di fan yi, bàyyi la fi ba ca kanam a kanam a kanam, lu toll ci ay junni at ca kanam. Ku ne amiin, Yàlla nga dund lu toll noonu wala lu ko ëpp ci barke Cheikhul Khadim Mbacké. Di ñaanal nag kilifa diine yi ci Sénégal yëpp, xalif général yi ñëpp, yal na leen Yàlla may fan wu gudd ndax seen dund am na solo. Ñi ngi ñaan ci réew mi jàmm, ba tax na lu xew ci mbedd mi bu ñëwee it daf ñuy tisati rek, waaye du demee noonu ndax seeni ñaan. Kon dund leen ba doyal yéen i tamit, waaye it di sàkku ñaan ci yéen it ndax soxla nañ ko lool, ñun ak suñu njaboot ak képp ku nekk ci tolof tolof soxla ku la ñaanal. Yàlla na la ñaan bi dal ci barki Cheikhul Khadim Mbacké, suñu yaakaaru tey ak ëllëg. Ay ca jërëjëfe Serigne Saliou. Nii la ñuy àndeek yéen nag comme dab. Tey nag bu leen fàtte ni émission bi dafa àla dawme. Li ci spécial mooy enveloppe yi diis na tey lool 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 lool. Ko yebu préparel Facebook live bi tey dinaa dal ci seen kaw, rang lay def muy gaaw. Mais téléphone yi tamit tey dinaa daanu ci seen kaw rang encore muy gaaw. Nee naa leen bu ma taxawee rek xel yi dafay dal. Kon numéro téléphone yi lay joxe comme ni ma ko defee la fois passée, jël téléphone di jël téléphone di jël téléphone, après dem Facebook live. Tey dama koy tegle rek daal di joxe enveloppe yi diis yi nag. Demba laa àndal tey ak ki nga xamante ne nii mooy Apulaay ak Eva mi maye xaalis bi, tonton Pape Cissé, Abdourahmane mi ci son bi. Tey ñooñu laa àndal ak ki nga xam ne nag mooy Amélia ci bopp bee kanam gi. Comme d'hab, chaque jour damay gën a nice à cause de Amélia, borom institut Amel Beauté. Xale ya laa àndal, ñoom musoog Cynthia. Kon nag bu leen fàtte ni Kati Création temps yi, Fama Diouf borom Thiat Création moo may ñawal. Xale bi nag li ma neex ci ay ñawam, li ma ne ko Fama taamu naa la, jéem leen a dugg ci internet ngeen bës Thiat Création. Thiat dalay ñawal yu tubaabe yu silwise yoo xam ne foo yegg dañu lay ràññee. Man nag damaa bëgg lu rafet, bëgg ñaw yu rafet. Nee na ma: "Amina, bëgg nga ma def la tubaab?" Ma ne ko: "Def ma tubaab." Mu ne ma: "Déglu ma." Ba tax na daw leen ngeen seeti, ci kanam tuuti dinaa joxe numéro téléphone Fama Diouf borom Thiat Création. Gis ngeen xale yi dañuy daamina, mais moom nee na ma: "Amina, garniture c'est très joli, garniture dafa nice ci kaw, nga xam fi nga koy teg." Ba tax na fi mu ne nii, macha Allah, ñi am cérémonie bu leen ñawalee dañuy daal di daan, ndax man gis ngeen ma ni may mel ci télé bi, macha Allah, sulwise na ba pare, simple na, teg ci tubaabe na. Dem leen ngeen seeti Fama Diouf borom Thiat Kam Création, ma nga ca marché HLM ci gannaaw Ecobank bi. Boo demee rek da ngay laajte Thiat Création, kii ñawal temps yi Amina Poté, place am day fees dell ndax xale yi dañoo bëgg lu baax. Temps yi moom la ñu jël. Ay ca ñu dem nag ci générique boobu nga xam ne Viviane bi la ñuy ubbee, buñ paree teg ci bukki yi. Bu leen fàtte lundi moom bëgg naa ñu découvrir. Ah, tey fii du yomb. Ay ca ñu dem seetaani li Yaza Diesel watch, Yaza Diesel bat. Ay ca duñ def rek lu dul àndandoo ak yéen di leen wax ne leen tey émission bi dina gën a neex. Waaye nag damay gërëm Awa, xale bi tax sama kanam gi liis, ki yore crème magique bi. I love you, Awa. Bu dutoon yow damay xeex ak Demba, ndax man bëgguma ku ma zoom. Gis ngeen temps yee passé ni ma meloon. Merci beaucoup encore, ma grande, ma petite sœur, kontaan naa lool. Produit satisfait. Ay ca 8 628 ma daw lambi téléphone. Kenn du ma téye, sama territoire laa nekk, ku fi jaar man rek xale si bande fii nii, sama trottoir la. Téléphone laa amal affaire, Facebook live, bégal ñi nga xam ne dañoo bëgg a bég rek. Tàllal ba Gambia, damay dem Gambie le 13. Bu leen fàtte, incha Allah, le 13 février, week-end Saint-Valentin, Viviane ngay daw Gambie di bégal ñi nga xam ne ñooy waa Gambia yi ko bëgg. Waaye ñun nag ña nga Gambie, ñun waa Futurs Médias yépp, Gambie dana neex incha Allah rabi le 13 février. Loolu moom Lu nekk ba pare la ci kàttanu Serigne Touba. Ay ca 88 628 22 22, 88 628 20 20, 88 628 04 05, 88 628 20 30, 88 628 65 65. Ay ca téléphone ki ma njëkk a woo rek, ki ma njëkk a woo, xaaral ma jaar nii. Je vais passer, je passe par où? Ah, c'est ici. D'accord, d'accord. Je suis avec Thiat Création. Tey dama fuuy. Ay ca 88 628 22 22. Teranga Sénégal, xam leen ni mois de février dañuy arrêté deuxième édition bi, tàmbali liggéey troisième édition. Kon daw leen ngeen woo ma, jël seen wërsëg ci mbégte mi. Teranga Sénégal, téléphone, téléphone, téléphone. Appelaay téléphone na fort. Boo amee appel rek. Ay ca tey damay gaaw rek di jël nit ñi gaaw. Ay ca jox ma téléphone ma daw déglu Youssou Ndour bi. Gaaw leen, tey duma téye kenn kenn. Fu ma amee appel.
Allo.
Waa grand.
Allo.
Grand, yow xanaa da nga laal benn biteel tey. Mais ay ca fàttali ma gaaw tur bi ak foo ñuy woowee.
Waaw, tur bi Mamadou la, ci Foire laa la di woowee.
Mamadou, damay gaaw ubbil la nga daw, ndax sa gannaaw dama bëgg a jël ki topp ci yow léegi, ndax tey dama bëgg a teglante affaire yi.
Waaw, d'accord, d'accord.
Ay ca Mamadou, tànnal ci dëkk yi bu la neex.
Waaw, maa ngi daw dem ba Thiès rek, ma tànn foofu noonu.
Ay ca du amul taxawaalu, dama lay ubbil Thiès ndànk, Fatick, Kaolack, Thiès. Ay ca Thiès a ngi nii, Mamadou.
Waaw.
Lan nga xam ci transfert d'argent bu bees boobu?
Lii di Wave.
Wave.
Ah, Wave daal yombalal nañu affaire yi de.
Non, Wave Mais grand, Wave a ngi tas Sénégal.
dégg dégg. Billaay, mu ngi toj dëkk bi.
Non, ëpp na.
Waaw, billaay, Wave daal ñëpp a ko mën a jëfandikoo.
Ñëpp, moo tax damay gaaw léegi.
Ku jàng ak ku jàngul yaa ngi koy jëfandikoo.
Barki Serigne Touba.
Waaw.
Ay ca kon ma Wave la.
Waaw, Wave ma daal, Wave ma, Wave ma.
Ay ca 4 3 2 1 0. Voilà, 75 000 muy rang muy gaaw.
Ah, rang muy soxor.
E rang muy yegg si say loxo. Ay ca.
Gisaguma message bi, gisaguma message bi.
Dina ñëw léegi léegi léegi.
Ah.
Teel sa téléphone, di nga gis message bi, 88 628 Omar Cheveux, ma jël ki topp ci moom, rang message bi di wàcc. Ay ca mën ngeen maa woo.
Lii daal Wave rek a ko mun.
Non, lii xajul sax ci nit nag lii.
Waaw, vous venez de recevoir 75 000 de l'eau Teranga Sénégal.
Mën ngaa arrière gaaw, mën nga arrière, ma jël ki topp ci yow.
Waaw, d'accord.
Ay ca jërëjëf, mayel ñi toogagul ñu toog. Ay ca boo tayee cee ci toog bi jugal nga ñibbi, bul yàqal ñi toogagul. Ay ca ñu dem jëlaat keneen ci 88 628. Tey dama koy enchaîner, dama koy teglante. 88 628 20 20, bu fa keneen nekkee rek dama koy laal ndànk. Nee naa la tey montant yi dama koy yéegal parce que dañ nekk nag ci mujjantelu li nga xam ne mooy Teranga Sénégal deuxième édition. Maa ngi préparé troisième édition mu jëm déwén ci 2022. Yàlla nañu fi Yàlla bàyyi ci barki Serigne Saliou, ñu bokkaat ci ñiy maye ci barki Cheikhul Khadim Mbacké. Yàlla mën na ko. Ay ca ah bu baax. 88 628 65 65, 88 628 20 30. Nga may ma bukki yi rek, bukki yi rek, bukki yi rek, bukki yi rek, ma jëlaat léegi appel, léegi ma jëlaat keneen. Boo amee appel rek jox ma, yokku ko.
Abba, tàccu leen waay. Ñi nekk ci salle bi, technicien yeeg caméraman yëpp. Abba, dirigel tàccu yi waay foofa. Barewu leen waaye nag. Tàccu. Cey lii. Baye Niass. Ni ngay sàmmi yow sa bëggeel, da ngay moytu ñi lay fexeel. Du ñu def lu dul waxi nobel, di la jéem a jaar ci feneen. Essaie de courir tant de tourner. Daw, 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 dawal, bul faat. Waaw. Mbëggeel de dañu koy aar. Ne waaw. Bukki dañoo bare. Ne waaw. Mbëggeel de dañu koy aar. Ne waaw. Ne bukki dañoo bare. Defal ni ginaar gu Daw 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 dawal, bul faale. Asalaamaaleykum ci neen. Am na ñi jaar wax leneen. Joote de courir sans te retourner. Daw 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 dawal, bul faale. Waaw, mbëggeel de dañu koy aar. Waaw, bukki dañoo bare. Ne waaw, mbëggeel de dañu koy aar. Waaw, ne waaw, bay dégg bukki dañoo bare. Buñ la xoxatal, dëgg toroxal.
Facebook live laa jëm, bu ngeen amee téléphone jox ma ko. Tey nag damaa ànd ak ki nga xamante ne Sénégal a ko bëgg, kilifa yee ko taamu, ku sañoon carrière am ci kàttanu sëriñam bi mu yaakaar, muy sëriñ Fàllu, suñu yaakaaru tey ak ëllëg, ku sañoon mu woy la ci baatam bu neex bi, ndax jikko ja, waaye ndax baat bu neex bi, macha Allah, garmi la wax heure bii, loolu dara jaralu mu ko. Ay ca 88 628, ma dem Facebook live. Le temps que may jóge Facebook live, bu ma fekkee kenn ci ligne bi rek, dinaa am ak yow affaire, barke yonent bi. Te damay yokk samay loxo rek di yéeg. Tey damay yéeg rek, damay yéeg ba keroog may dem rek, ba mu leer nag, ba keroog may dem sama kër, mu yéeg rek. Waaw kay, non, boo ne ba keroog may dem, am na ñoo xam dañuy foog ne da ngay jaar noonu nax saay. Réeruma, bëgguma réer. Non, ba keroog may ñibbi. D'accord. Ay ca Facebook live 88 628, woo leen ma gaawu téléphone. Yéen ñi nekk ci téléphone bi, bu fekkee ne yéen a ngi woote, bu ma jugee fii koñ bii may dugg ci Facebook live rek, maa nga ca téléphone. Ay ca 88 628 encore 20 20, 88 628 22 22, 88 628 04 05, 88 628 20 30, 88 628 65 65. Ay ca téléphone bi rek, bu sonee, ku ngeen fa fekk jox leen ma ko, ma dem tànn. Eva, maa ngi tànn Facebook live. Kan lañ war a wéev? Ndax ñoom itamit ci mbir mi la ñu bokk, waa réseaux sociaux bi, muy Facebook live, di YouTube, di, d'accord, muy YouTube, di Instagram. Ay ca maa ngi jël kenn nii Facebook live. Téléphone na gaaw, après Facebook live ngeen jox ma téléphone. Ay ca Facebook live, téléphone, téléphone, Facebook live. Foofu bu amee appel rek, fekk ma pare fii. Ay ca téléphone yi bari na, bu ngeen ci làmb di ngeen ma jot. Ku ci nekk sa numéro préféré, bu la neexee woote ci. Seen Teranga Sénégal deuxième édition, février incha Allah lañ koy arrêté. Kon ku ne war nga cee mën a jël sa wërsëg. Suba ci dimanche bi, ci kattanu Serigne Saliou, Pape Cheikh dina taxawaat fii ma taxaw, defal leen seen spécial Teranga Sénégal. Ndax nee naa la ci dimanche yi la nag yu mag yi di daanu, ndax ca la téléphone fold bi demoon, iPhone 11 bi tamit ca la, iPhone 12 bi, iPhone 12 Pro Max bi ci la demoon, waaye salon bu yànj boobu ngeen doon gisit ca la demoon. Ba tax na gis ngeen téléphone yaa ngi nii, jeexagul, parure en or baa ngi nii. Te ku ci nekk nag luñ la ci may, bu la neexee dimanche ba ca topp boo ñëwee ñu jox la sa yëf, yaay borom. Nee naa la dañuy maye rek ndimbal ci mbas mi, waaye non seulement xam leen ni Teranga Sénégal ñi ngi ci deuxième édition, te mënoo xam fan lañ jëm ak moom. Suñuy sët sax dinañ ko fi fekk, ndax TFM moo bëgg a àndandoog ñi ko bëgg sopp ko, chaque at mu indi leen ay édition ci Teranga Sénégal. Ma dem Facebook live tànn, maa ngi Facebook live ma tànn, maa ngi Facebook live ma tànn. Après téléphone 88 628 22 22, après Facebook live téléphone 88 628. Maa ngi tànn ko tudd Marie Chouba, numéro téléphone am 77 la, 978 69 7. Kumba, nga wàññi ci loolu ñaar, comprendre nga? 7, après nga wàññi ci la ma la waxoon ñaar. Waaw kay, 77 la, 978 69 7. La ma la waxoon chiffre ba nga wàññi ci ñaar. Ñaw frigo baa ngi nii nag. Hee, lii mbaa duma ko ubbi mbay. Ay waay, lii waay, lii ci suuf xar xar xaj na fii.
Sa àddina nag ngay denc fii. Frigo bii. Ndeysaan, lii tonton Pape mbaa duma ci mucc. Ay waay, woote leen waay. Lii mooy frigo, sama àddina laa ciy denc. Deux portes. Frigo armoire, deux battants. Tëjal. Ci suuf nag xar xaj na ci. Ay ca télévision baa ngi nii. 88 628 22 22, 88 628 65 65, 88 628 20 30, 88 628 04 05. Comme téléphone amagul, woowal leen ma ki nekk Facebook live. Xam nga chiffre bi ma la wax, ah? Ah? Waaw, waaw, très bien. Non, non. Xaaral. Fin bi lii la. Fin bi lii la, lii. Maanaam lii nga wàññi ci 3, lii nga wàññi ci 2. Fin bi lii la, lii. Damay bañ ñu jël ko di ko woo ki ñu war a teral ci Facebook live bi, 88 628 22 22. Suñu invité baa ngi toog, Apulaay. Bu fekkee clip ba ma la ñaanoon am nga ko, muy Farba Ngom, woy bu rëy biñ ko woy barki démb. Kooku nag mooy chéri Adja Mbay. Kon nag boo paree rek pare naa. Am na tamit bu ñu woy jee asu sare. Boo noppee noppi naa ba may am téléphone. Bu ngeen amee téléphone rek ngeen daggal ma ko, yokku ko, yokku ko.
Farba, añam nga nga soxe ko, ñépp a wax sa mbaax geey, yaa baax. Farba, Fuuta ga nga soxe ko, ñépp a nga naan mbaax ngaay, yaa wóor. Farba, añam nga nga soxe ko, añoo bàyyi leen nooy, wóor naay. Waa añam déglu leen ma, ma woyal Farba Ngom, géwél piir la. Farba Samba Jibi Dooro, añam ga nga soxe ko Ngom, kenn merewu la, abay sa yaay, ilay baayam, kaltooma yaayam, sama waaje, kuma maaney sa yaay, Sala Njaayey sa yaay, yow Bilo Sekkay sa yaay, gawlo yi jóg leen, géwél yi jóg leen, di lewaay, ba yaa ba jar naan di lewaay. Jóg leen, ma wayal Farba sama waaje, poste baa nga Njoofaan, moo baax. Farba añoo bàyyi leen, reeroo bàyyi leen. Rakki daxa
Ay ca Facebook live, allo?
Oui.
Ma chérie, noo def?
Ça va, Amina.
Ay ca, fàttali ma sa tur.
Marie Chouba laa tudd.
Marie Touba.
Oui.
Ah, Marie Chouba.
Waa.
Ay ca Marie Chouba, yow laa jot léegi ci Facebook live bi.
Ay waay, dama kontaan ci yow, wóor na Yàlla. Te li nga sañse tey, macha Allah.
Mais yow Thiat, kii ma ñawal lii du nit sax, kii mooy tudd Thiat Création, du nit.
Non, Amina, li nga def tey moom bi la sama xol bi daa sedd, yàgg naa woote.
Moo tax dama la ci Moo tax loolu dama la ciy teral.
kal ci TFM bi. Oh, kontaan naa ci.
Ay ca, lan nga ñu mën a wax ci Wave le temps que sa message di yegsi ci sa téléphone?
Oh waa, Wave moom, macha Allah, application bu gaaw la, neex, rapide, fiable. Dama bég ci ñoom.
Macha Allah. Ay ca, yaa ngi wootee fan? Yaa ngi, ñun ñoo la woo de, ah?
Oui, c'est vrai, yéen a ma woo waa.
Ay ca, yaa ngi dëkk fan nii?
Maa ngi Jaksaaw fii.
Ah, yow sori woo, yaa ngi Jaksaaw.
Waa.
Ay ca, est-ce que message bi yegsi na ci sa téléphone?
Dégguma.
Message bi yegsi na, xaalis bi ma la may yegsi na?
Xaaral ma xool.
Haut-parleur nga dem message ñu xool. Ay ca, après moom rek damay jël téléphone, 88 628 22.
Non, Gisaguma message bi d'abord.
Waaw.
Message bi ñëwagul de.
Waaw. Waaw, message bi ñëw na.
Non, non, ñëwagul.
Ay ca, dina ñëw. Yéen ñi nga xam ne yéenay woote, appel bu ma mënti di jël, bu leen coupé di xaar kooku coupé, continuer leen woo ma ndax téléphone yi bari na, parce que mën naa ko raccrocher su ma ko mayee ba pare jël la yow yi tamit.
Waaw, directeur ponctuel. Directeur 8 heures, directeur 16 heures. Mais grand, yow tu es ponctuel. Mais Boubacar Ndour, yaa ponctuel. Sa xarit bi laa invité tey. Loolu moom xam na ko, ndax ba ma ko woowee dane ma Boubacar Ndour damaa bëgg. Jàkkaarloo ci oto bi. Ah, da ngeen a bëgg a def deux deux. Ey way Samba Boubacar, loo nar? Ay ca message bi yegsi na.
Xaaral ma vérifié wax.
Ay ca vérifier, wax ma, ma jël téléphone.
Waaw, gis naa ko.
Ñëw na.
Ñëw na, Amina, dama kontaan ci yow, wóor na
Maa gën a bég, ma chérie. Allez, je t'aime.
Yàgg naa, ok, merci beaucoup.
Gros bisous.
Maa ngi leen di ñaanal.
Allez, merci, Amine, ñu bokk. Ay ca téléphone, bu leen fàtte ni bu ma amee appel mën ngeen continuer di ma woo, parce que boo coupé day gën a metti ci yow pour nga jotaat ma, parce que ñi bëgg a dugg dafa bari. Kon boo xasee ba woote rek, xamal ne à tout moment mën nañ coppati sa appel. 88 628 22 22. Bu ma amee téléphone rek, bu ma amee téléphone dagg clip bi may teg. Boo ma mayee jee asu sare bi tamit damay jël, parce que nee naa la ndaanaa na ko wéy. Ñu dem xooli jee asu sare bi. Bu fekkee am naa appel rek, jox ma ko direct. Ay ci 88 628 22 22, 88 628 05 04, ñu dem seetaani jee asu sare te ñëw léegi léegi.
Muñ naa ko muñ jee, mënatuma ko muñ. Sama ko yee jee, ñépp war yow di wax sa mbaax geey. Muñ naa ko muñ jee, mënatuma ko muñ. Sa mbokk yee jee moo ci noon, loolu leer naay. Sa mbokk yee jee, ñépp la ne baax ngaay. Astu sare ma boo waame rek yéen tey ma way koy. Dara yaa nga Kawlax, ndimbal laa nga ndangaan. Dangay dimbale jeete doo ko bàkkoo, moo ma neexooy. Man de li ma leer mooy amoo ci noonooy. Sa mbokk yee jee, ñeem nga dimbale te doo ko bàkkoo. Jeesu sare yaayi seex yi, yaayi seex yeey jee. Jeesu sare seeri lay dem. Waa Californie déglu leen, ma way kii def lu baax te du ko tiitaroo.
Ay ca 88 628 22 22, ne woon naa leen bu ma amee appel ngeen dagal ma clip bi, comme am na ku ne ci téléphone bi, jox ma ko gaaw ma daw ubbil ko. Tey yéen ñëpp mën ngeen a am ci mbir mi te du ngeen sonn. Ay ca Teranga Sénégal deuxième édition, allo.
Allo, oui, Amina.
Mais grand, yow sa wii bi ànd naa ak mbégte de.
Waaye gis nga, dama bég ci yow.
Mais grand, maa gën a kontaan ci yow.
Non, li nga sol rafet na.
Thiat Création la moom, dafa gaynde njaay la moom. Jigéen la, mais macha Allah.
Macha Allah.
Ay ca fàttali ma sa tur ak fan nga may woowee.
Waaw, Abdoul Aziz.
Ma delloo la ko.
Dakar laa woowee.
Yaa ngi wootee Dakar?
Waaw, waaw.
Yaa ngi wootee Dakar, tudd nan?
Abdoul Aziz Thiam.
Abdoul Aziz Thiam, heureusement bu fekkoon ne amuñ Wave da ngay ñëw léegi ci télé bi ñu jox la, mais malheureusement am nañ Wave, dañ la koy Wave fi nga taxaw bala ngaa dem.
Aha.
Ay ca, ma tànnal la ban raison?
Waaye tànnal ma région de Sédhiou.
Ma dem Sédhiou.
Waaw.
Ay ca, ana Sédhiou? Sédhiou.
Ci suuf.
Sédhiou ngi Mais yow gis nga ko ah?
ci suuf. Ci suuf la, maa ngi koy xool.
Ay ca, maa ngi Sédhiou. Ay ca, est-ce que xam nga Wave?
Bu baax.
Lam nga ma mën a wax lu tuuti rek ci Wave, ma ubbi Sédhiou?
Wave boo fay envoyé, ils prennent 1% de frais.
Dégg nga lii ak lan?
Tu payes tes factures gratuitement.
Macha Allah.
Waaw.
En tout cas man kontaan naa ci yow. Ki topp ci yow dama koy jël, kon damay dem rek ubbil la gaaw.
Aywa.
Ay ca, 88 628, bu leen xaar, da ngeen may woo ndax ngeen am chance bokk ci li may maye. 5 4 3 2 2 1 0. Sédhiou 75 000. Ay ca, 75 000 Sédhiou. Ay ca grand, xoolal sa téléphone ndax message bi yegsi na.
D'accord.
Xoolal sa téléphone ndax message bi yegsi na, te bu la neexee mën nga woote waat, mën nga bokkaat ci li nga xam ne mooy li ñuy maye.
Aha.
Waaw, bu la neexee léegi boo coupé woowaat ma, ma jëlaat la, mayaat la.
Ah, macha Allah, mais message bi ñëwagul de.
Non, duma la bàyyi te ñëwul, te bu daggee maa lay woo.
Macha Allah.
Waaw, yow dalalal sa xel, mbir mi maye la, duñ nangu kenn dem te jëlul wërsëgam.
Ah, macha Allah.
Ay ca, mën nga xool sa téléphone, ñu àndandoo xool Wave bi ndax yegsi na ak est-ce que ba mu yegsee 75 000 la.
Maa ngi ne di ko xool, ñëwagul.
Dina ñëw léegi incha Allah, bul jaaxle. Ay ca, 88 628, après moom damay jël ki topp ci moom. Mën ngeen ma woo même bu ma nekkee ci activité, bu ma gisee seen appel dama koy arrêté jël leen. Ay ca, 88 628 22 22, 88 628 20 20, 88 628 04 05. Daa mel ni message bi dégg naa ko léegi. 88 628 20 30. Allo.
Dégg nga ko, mais.
Waaw, mais dina
yegg. Xam naa ça ne va pas tarder, xam naa.
Non, dina ñëw léegi, bul coupé mukk te yegsiwul, dégg nga?
Incha Allah, incha Allah.
Duma la bàyyi mukk te yegsiwul, du dagg te yegsiwul.
Xam naa loolu, Amina, xam naa loolu.
Tant que jotoo ko duma la bàyyi, incha Allahu rabbi.
Ay waay ji, lii de mooy gunge nit nag, moom gunge nit.
Lii waa, très bien, wax nga ko, lii mooy gunge la. Ay ca, ñu dem xool message am. As haut-parleur sa téléphone.
Moom laa def nii, jox la teraanga, gunge la.
Waaw, dañ lay gunge ba sa kër kay. Duñ la Ñëw na.
Ñëw na, ñëw na de. Wallaay ñëw na.
Aïcha, merci beaucoup. Am nga 75 000 ci Teranga Sénégal. Ma xaaraat keneen ci ligne bi. Même bu ma nekkee ci yeneeni activité, bu ma amee appel dama koy jël. Waaye damay demaat Facebook live léegi su ma nuyoo sama yaay ji nga xam ni macha Allah, man dama bëgg di toog ak ay garmi ndax ay chance la ci ñun. Ah, lu ñuy yokk la ci suñu yoon, mu nekk ay yaay yoo xamante ne référence lañ ci yoon bi. Nee naa la lii nag mooy artiste dëgg, lii mooy ndaanaan, waaye lii mooy macha Allah koo xam ne yàgg nga ci ay loxo mag ndax nekk ci yoon te dara ñaawul. Ajaratu Ndey Juuf mu sëñ Fallou, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Fay la rek sama nee na tuuti. Sant Yàlla, julli ci yonent.
Occasion bii ma am tey, man xaw ma sax lu ma war a def ndax lii tuutiwul, xeebu ma ko. Sama yaay ji, wax sa borode bi rafet na.
Ah, gis nga ko rek, mu ngi nii rek.
Ay.
Sañse ba mu baax rek.
Bàyyi nañ la ak sénégalais yi, nga nuyoo, jël sa leket.
Xanaa ma ne um na lamb jeey.
Ndeysaan.
Mbar dootu barey Sëriñ Fallu.
Ndeysaan.
Doom bu niroo baay ja wàcc naay.
Ndeysaan.
Mu ne Saalum yëngu leen, ma way Sëriñ Fallu Mbàkke bàyyi mbeen.
Macha Allah.
Jàmbaar laay bàyyi Seex Abdou Karim, nuyu naa ko. Mu ne bàyyi soxna maam say Mbàkke, bàyyi soxna Ndey Mbeen. Jàmbaar laay, mu ne Falloy borom di ndey. Mu ne Amina Poté, ma delloo njukkal Saalum. Aji Xadi Njaay yaayi Njaga Ndaw. Jàmbaar laay moom ngallo gi. Mu ne doom saabu niroo baay ja wàcc naay. Aji Xadi Njaay buur laay. Billaay yaayi Ndaga Ndaw mbuur laay. Buur ngaay ndaw na ñibbi Saalum. Billaay aji Xadi Njaay nuyu naa la.
Salaamaaleykum Amina Poté.
Maaleykum salaam, nuyoo bi neex na, riche na, kontaan nañ ci lool Ajaratu Ndeye Diouf. Tey moom samedi bi xale yow lañ bëgg a àndal. Ñoon dama sonn, chaque jour ñu naan ma kañ ngay invité Tata Ndeye Diouf, dañ koo bëgg. Tey bëgg nga ànd ak ñoom.
Bëgg ànd ak ñoom a tax yow Poté boo ma woowee rek lépp laay bàyyi ñëw.
Boubacar Ndour nee na da lay dugal ci oto bi, d'accord nga?
Jeex nañu dëpp leket.
Waaw.
Def xalam daal di jëm Saalum.
Ci biir oto bi.
Dem Maabo sama dëkk. Baax na sax ndax Amina su ma yóbboo Maabo, su ma buuba yóbboo Maabo. Bu ko defee ma waxaale sama rang-rang ba ca Maabo pour ñu defaral ma ko pënd bu xonq ba bi lay njàgg. Yow buuba defal loolu. Ñu dem Saalum, ñu wone rang-rangu Maabo bi diggante Mbirkilaan ak Maabo, pënd bi ne kur. Bu ko defee président defaral ñu sunu yoon bi.
Ndax dem bi yomb.
Ndax dem bi yomb.
Non, du ma nangu ñu defar ko. Xam nga lu tax? Ndakaaru dañ laa bëgg, waa Maabo bëgg la, te boobaa dootoo toog.
Waaye oto boo jënd mu yàqu ndax yoon ba.
Dëgg la.
Oto boo jënd mu yàqu, Amina, moo tax ma bëgg mu baax.
Ayca, góoru Marème Faye Sall na bàyyi loolu xel bu baax, ndax bëgg-bëgg Ndeye Diouf dañ cee war a taxaw. Léegi nag tey dañoo ànd ak Ajaratu Ndeye Diouf. Bu leen fàtte ni maa ngi xaar téléphone ci 88 628. Bu ma ko amee rek damay daal di arrêté activité yi, jël leen, continuer di leen bégal. Dañuy dem seetaan benn clip bu Ndeye Diouf, daal di ñëw nag ci waxtaan wi. Pareegul. Ayca, bu clip bi paree rek apply nga wax ma ko. Kon téléphone laay xaar le temps que may dugg Facebook live. Omar Cheveux, mën nga ma jox cheveux bi ma may ay greffage tey ci barki Ndeye Diouf mu Serigne Fallou. Tey kookoo leen fi teewal Ndeye Diouf. Nag leket bi daa mel ne da nga ko bokk de.
Leket gi yow fu ma jëm yóbbaale ko.
Munul ñàkk.
Leket gi.
Munul ñàkk.
Leket gi fu ma jëm meeb ko.
Munul ñàkk. Xale yi ci rési nee nañ nga ñamal leen ci. Xam nga xale yi dañoo yara di ko.
Yow xale yi ngoyaan la ñuy wër.
Nee nañ nañu ci ñamal. Man jaaxle naa.
Moo tax Ma xam ne bu ma ko indiwul.
Waaw.
Xam nga tonton Malick tey bu fi toogoon.
Waaw.
Ñu daal di fondat xalam gi.
Waaw.
Daal di defante yu baax.
Mais yow, est-ce que bëgg nga ma teglante ñeenti samedi pour yow?
Est-ce que du ëpp?
Non, yow xoolal, xam nga TFM. Ah, sa yaay ñëw.
Ah, sama yaay ñëw.
Waa, jeex na kon.
Ñoo bokk sax, ñoo dëkk, ñoo bokk dëkk.
Dëgg la.
Jeex na.
Dëgg la.
Kon jeex na. Ayca.
Wax nga dëgg de.
Ayca, mais danga ciy boole nag làmb poos bi, yaa ngi bëgg a yéex. Ayca, nee naa leen un instant ñu déglu Ndeye Diouf ak mëninam, macha Allah, am talent ba pare laa biir ba lu mu def nit ñi dugal ko ci xol yi. Ñu xool Ndeye Diouf ba pare, maa ngi leen di xaar ci téléphone bi, ñëpp a ngi lay seetaan.
Waaw, Fatick yëngu leen, ma wayal Lamin Kamara boor la mu ne gaynde dodel gi, yow sa waay du ñee waaye gaay. Mu ne doomi jaaraay, yow sa waay du ñee waaye gaay. Góoru metal kokoy madam ngay doy sama geer la ne torodo ngari samba jama nit ko baax nga. Lamin Kamara, tey laa lay wayal, yow doomi jaaraay. Alal du sa waay, defoo ko waay, ndax yaay ja baax naay. Gaynde dodel gi, yow sa waay du ñee waaye gaaye.
Waaw waaw.
Amina Poté, man ki may wayal kay jar na way wi. Doomi jaaraay moo dëkk Fatick daal, yaay ja baax naay. Ki may wayaloo kooku jar na way wey sama waay ji. Saalum yëngu leen, man ki may wayal Amina yëngu na.
Ndeysaan.
Ma way ko baaxooy mata yaay dem mbaay sama nit nga. Nu ma mel yaay yaa ma ko defal ndax sama waay nga. Mu ne mata Jallo ànd bu yàgg bi xam nga dëgg la, dëgg la, dëgg laay, yow sama waaje loolu dëgg la. Alal du sa waay, defoo ko waay, yow bàyyi mati la, bàyyi mati Kamara, tey laa lay wayal, yow doomi jaaraay. Bëgg naa la, yaay sama góor, góoru na bu Juuf la.
Ndeysaan.
Nijaayi Koddu Juuf mi ñu denk Mansoor Ndaw sama doom ji. As na way baayam moo dëkk nduku maan, yow sama geer la. Mu ne sama geer la, alal du sa waay, defoo ko waay. Alal du sa waay, yow Mariam Cissé sama waaji. Kor Mustafa, tey laa lay woyal, yow yaayi Seyda. Sama yumpañ la, nañ dem kër ma jebel, yow loolu dëgg la.
Waaw, waaw.
Mu ne Saalum yëngu leen, ma way albilaay sama waaji. Rama Njaaya yaayam bilaay sama geer geey jar na way we. Yaayi mam baay, yaayi Abdou Aziz Jalo Ndaare.
Ndeysaan.
Salaamaaleykum. Waa Rési, lu ñu wax ci leket gi?
Xale yaa ngay daanu, man mosuma gis lii. Xale yi Sénégal, xale yi góoru Sénégal, ñëpp a bëgg ngoyaan. Ay ca, dañuy dem ci 88 628 téléphone. Ñi ngi may wax ni téléphone am na, ñu dem jël téléphone, ñëwaat ci ajaratu Ndey Diouf mu Serigne Fallou, macha Allah, yal na Yàlla wéral baat bi. Allo, allo.
Allo, oui.
Ma chérie, noo def?
Ça va Amina, ci loo ne?
Yaa ngi ci jàmm?
Ça va, ñu ngi nii, ñu ngi ci jàmm, yaa ngi ci jàmm bu baax.
Tey Teraanga Sénégal day boole ñaar ci yow.
Waa, gis nga.
Xam nga am Ndey Diouf mu Serigne Fallou mu lay bëggal rek doyoon na.
Waaw, loolu dëgg la.
Ndey Diouf bëgg laa woy ba pare jox la ci sa wàll ci Teraanga Sénégal, ba pare ñu tegal la ci cheveux. Est-ce que loolu neex na la?
Waaw, loolu ëpp na, neex na.
Ay ca, li ma la defal nii moom lay defal ki topp ci yow. Kon nañ gaaw woo ma ci 8 628 22 22. Jox ma sa tur gaaw, Ndey Diouf jël leket bi ma ubbil la dëkk.
Alimatu.
Yaa ngi tudd Alimatu.
Alimatu Diop.
Alimatu Diop, ci kan nga bëgg ñu bàkk la léegi?
Waaw, dëkk Saatoon.
Ci kan nga bëgg ñu bàkk la léegi léegi doog laa ubbil dëkk?
Louga, Louga.
Ñu bàkk la ci kan? Ci sa yaay nga bëgg ñu wëy la wala ci sa papa?
Waa, sama yaay rek.
Sa yaay nu mu tudd?
Waa, Alimatu Diop. Ñaari yaay laa am nag ak Ndey Fay, dégg nga?
Ñaari yaay ak Ndey Fay, Alimatu Diop ak Ndey Fay.
Waa, Alimatu Diop sama yaay la, Ndey Fay sama yaay la.
Buñ paree tegal la ci cheveux naturel ba pare ubbil la Teraanga Sénégal, ki topp ca wit loolu laa koy defal ajaratu Ndey Diouf, ñu woyal ko yaayam. Ndax Nan la ngeen ne sa yaay?
Waaw.
Ndey Fay moom lekk rek la wut moom.
Alimatu, Alimatu.
Ndey Fay moom bu jarul woy, nañ ko wutal ceeb bu baax, Fay la sant.
Ay ca, ñu dem mu déglu ni ñuy woyee yaayam.
Alimatu Diop.
Alimatu Diop.
Waaw, ak Ndey Fay. Non, Ndey Fay foog nga teg ko ci.
Ndey Fay.
Foog nga boole ko ci.
Ñu boole ko ci.
Waaw.
Ay ca, déglul kon. Ndeysaan, ndeysaan.
Mu ne bilaay mama jaarama, ku màggati gërëm sa yaay mbaa nga mere ko.
Ndeysaan.
Mu ne bilaay doom lu mu am yaayama. Mu ne doom ju baax a noppal yaayam maa la woo fay. Ku màggati gërëm sa yaay mbaa nga mere ko.
Ndeysaan.
Mu ne bilaay wax leen yaay tuuroo ñeex mi.
Waaw waaw.
Bilaay ku sa yaay tuur sa ñeex nga maq sa cere. Bilaay aji ndey soxna Mbuub tuuroo ñeex mi. Mu ne bilaay yaay Buuba Nduur yaay tuuroo ñeex mi.
Ndeysaan.
Bilaay man de ki may wayal jar na way wee yaay, ku màggati gërëm sa yaay mbaa nga mere ko.
Ndeysaan.
Amina, ku màgg gërëm yaayam mbaa mu mere ko.
Ndeysaan.
Ku màggati gërëm sa yaay booy mbaa nga mere koy. Bilaay yaay booy gàcce ngalaama.
Ndeysaan.
Mu ne waxal aji san Joob tuurul ñeex mi.
Déedéet.
Mu ne bilaay yaay Papa Joob yow yaay kamir la. Mu ne bilaay sama yaay jalaay jooy.
Ndeysaan.
Mu ne aji san Joob yaay Papa Joobooy.
Ndeysaan.
Mamadou Joob pental yaay mere wulaay. Doom lu moom yaay.
Ayca, ayca, bala ma laa ubbi.
Allo Amina, kontaan naa vraiment.
Léegi, bala ma laa
Kontaan naa trop. Ñoo ngi nii di fecc, xoola saal baa ngi kii.
Ah, mi ngi neex.
Yëpp fecc nañ ko, macha Allah.
Ayca, léegi nag bala ma laa ubbil Louga dama ciy teg greffage bi.
Barki Yàlla, kontaan nañ ci barki sëñ Babacar.
Ak sa.
Lii nuñ ah dañ koy ubbi. Ayca, tegal naa la ci greffage bu yanj bile.
Oh, neex na.
Ayca, maa ngi lay ubbil Louga loo woo leen ma te xam ne yéen ñëpp lii laa leen Ubbil la Louga.
Louga, Louga. Waaw.
Ayca, Louga.
Waaw.
88 628 22 22, dama leen di woyal seeni yaay ba pare may leen greffage ak xaalis. Ajaratu Ndey Diouf, nee naa la toog di ko seetaan rek ëpp na.
Waaw, Louga rek.
Nga bëgg cee boole nag mu wëy la, wëyal la sa yaay, loolu dafay gën a ëpp. Ay ca Louga. Ay ca ñu laalaat Louga xool. Ay ca 5 4 3 2 1. Louga, Louga 100 000 francs.
100 000 francs.
100 000 francs Louga loo.
100 000 francs.
Ay.
Ki topp ci moom nii laa koy defal, 88 628. Ay ca, ki topp ci yow nii laa koy defal, mais bul dem te jotoo sa message. Nii rek laa koy defee tey.
Vraiment kontaan nañu, Amina.
Ñoo gën a kontaan. Apulaay, bu clip bu Ndey Diouf bi paree nga jox ma ko.
Di leen ñaanal Yàlla, Yàlla bàyyi leen ci suñu kanam. Yàlla may leen wér ak gudd fan.
Amin ci barki Serigne Saliou, amin. Amin. Ay ca, bu fekkee ni jot nga sa message nga wax ma ko ba pare, nga wax ma loo xam ci transfert d'argent boobu di Wave.
Ci barki Sëñ Babacar.
Amin ci barki Serigne Babacar. Lan nga xam ci Wave?
Borom bone carré ba njóogu faama.
Macha Allah.
Ah, Wave kontaan rek, kontaan ci ñoom. Bu ñu commencé ba léegi moom kontaan rek.
Gis ngeen ni neex na Gis nga ni Wave neex na lool.
lool. Wave kontaan rek. Neex na moom, macha Allah, kontaan nañ ci xam.
Message bi yegsi na.
Amuñu leen, amuñu seen fay.
Macha Allah. Ay ci ñu dem ci benn clip bu Ndey Diouf tey. Man ak Ajaratu Ndey Diouf dañuy waxtaan.
Non.
Woy di nga ko gis léegi. Bu leen fàtte di ma woo ci 88 628. Lii ma defal kii laa leen di defal. May la greffage bu Omar Cheveux ba pare nag may la xaalis. Non seulement Ndey Diouf woyal la ki nga gën a bëgg, ndax Ndey Diouf nag ma neewul woy yaay rek de, ay ba mu fi woyee plus fort, waaye man sama noon bul ma laajtee ma neex. Ay kii ya mën a woy.
Li nga dajeeg sama noon.
Ay ca, bu fekkee gis na message am mu wax ma, ndax am na ku ma bëgg a jëlaat ci ligne bi. 88 628 22 22, 88 628 20 20, 88 628 04 05, 88 628 20 30, 88 628 65 65. Ay ca, gis nga sa message? Ah, jot na ko. D'accord, kon maa ngi xaar keneen. Bu ngeen amee beneen téléphone, dagg leen clip bi ngeen dugalal ma ko, ma dem Facebook live tànn fa keneen ngeen teral ko. Apulaay, bu clip bi paree moom rek laay xaar nii.
Ma sant Yàlla, ma gërëm Yàlla, moom mi ma boole bàyyi Seex Abdou Karim.
Sant Yàlla, ma gërëm Yàlla, moom mi ma boole bàyyi Cheikh Abdou Karim.
Bilaay, ma sant Yàlla, ma gërëm Yàlla, moom mi ma boole bàyyi Sëñ Abdou Fatah.
Sant Yàlla, ma gërëm Yàlla, moom mi ma boole bàyyi Cheikh Abdou Karim.
Réew mi, ma sant Yàlla, ma doyloo Yàlla, moom mi ma boole bàyyi Sëñ Modou Bousso.
Sant Yàlla, ma gërëm Yàlla, moom mi ma boole bàyyi Cheikh Abdou Karim.
Sama coow li may coow lépp Sëñ Fallu la, sama riir mi may riiral lépp Sëñ Fallu la. Tabax ju ma samp raay ba ndox may walangaan.
Sant Yàlla, ma gërëm Yàlla, moom mi ma boole bàyyi Cheikh Abdou Karim.
Sama ree ji may ree bàyyi baali Muntaxa la, sama mbég mi may bégee lépp bàyyi ndey mbeen la, bàyyi afe ma ñuy jooy man sagal nga ma. 40 kaamil la bindal Sëriñ Bamba baayam ba. Baayam ba ko doyloo cey Sëriñ Fallu Mbàkke, sama waaji amul maas. Moo wax waxam yu rëy ya mu wax Sëriñ Bamba, du ma doom yu bëgg a seex.
Ay ca, dañuy ñëw nag encore ci téléphone 88 628 22 22, Facebook live. Eva, maa ngi tànn, jëlal numéro bi joxeel ma ko. Waa Facebook live ña ngay apprécier ngoyaanu Ndeyu Diouf mu Serigne Fallou bi. Ay ca, kii may bëgg a tànn Facebook live nii laa koy defee de, par minute ma dugg fa. Kii mi ngi tudd Kii mi ngi tudd Tene Saw. Tene Saw, numéro am 106 la, bindal 68 68 1 ak waa 106 68 1 ak loolu ngeen woo ko, paas ma ko. Maa ngi xaar téléphone 88 628, ñu waxtaan ak Ndeye Diouf mu sëñ Fallou ci leketam bu neex bile. Ndeye Diouf, tey bu fekkee ne dañ la waxoon ne la nga woy ki nga gën a bëgg a woy woy bu neex, kan tey ngay woy? Parce que tan Ndeye Diouf, woy bi neex na, clip bi rafet na, mais dañ bëgg a xam woy bi yéene la wala da nga am say géer préféré. Te buñ nee géer nag, xam nga ne géer du xarit. Géer mooy ki lay jox koppar. Te souvent, macha Allah, clip bii ñuy gis ci télévision bi, ku ko xool xam ne ay millions yu bari la. Yow, géer ñi ngay wéyal wala say kóllëre? Parce que ñu ñëw ci Farba, Farba Ngom, chéri Adja Mbay. Xam nga ne kooku Tànday Diouf woyoo ko rek bàyyi mu dem noonu. Tonton Farba ñëw na ak doole, Adja ñëw ak doole. Léegi ñu bëgg a xam kóllëre la wala géer, entre géer ak géwél.
Non, xam nga nag Amina, man fi may gis nii du ma woy nit ngir alal. Bu nit amoon milliard te sa jikko doyuma, du ma la woy.
Macha Allah.
Man principe boobu la am, woy ma rek taxul ma woy la. Nit ki damay xool Farba, boo gisee ma woy ko. Bi ma ko woyee, xam nga di nga woy nit, ñëpp wax ne li nga wax dëgg la. Farba añam nga mu dëkk, ñoo ko njëkk a gërëm. Mu def fa lu baax lu nekk, ñu ne waaw. Muy sama nawle ba pare bëgg ma, denc sama rakk muy Adja Mbay.
Macha Allah.
Bëggal ma boppam. Xam nga ki la bëgg jar na daw ba dee, te Farba daf maa bëgg. Looloo indi woy wi, waaye du xaalis, du wut teraanga.
Kon du géer ak géwél.
Non.
Valeur la.
Valeur la, valeur la.
Ay valeur am nga xool ba woy ko.
Ba way ko. Li ma dal ci jee astu sare ma ca Californie, nga xam ne jikkoom ju rafet, dama dem Amérique gisuma, ndaxte mbaax mënta paase ngay teral koo mësta gis.
Dëgg la.
Wala mosoo ko xam. Nga dégg ko rek teral ko, jot ko rek teral ko. Ci lu baax, ci jikko ju rafet, ay mbokkam yëpp ne baax na. Mu jël magam bu jigéen jëndal ko Dakar kër, teral ko. Ndax bëgguma sàmba àllaar.
Dëgg la.
Bala ngaa defal jàmbur, da ngay defal say mbokk ba ñu ne waaw. Moo ma dal ci keneen ak keneen, dal ma ci Lamine Camara mu baax mi. Nga xam ne bëggul sax ma woy ko, waaye man dama koy woy. Umu taal xam naa su ca jógee sax bu yeboo mu xeex, waaye jikkoom ak bëgg Fatick ga mu dëkk moo tax ma woy ko. Loolu laay woyee doomu
Kon yow koo woy valeur am ak ay jikkoom a tax nga woy ko.
Jikko ju rafet.
Waaye du géer ak géwél.
Non, non.
Ay ca dañ bëgg nga mayaat ñu ci leket gi tuuti ci ñooñu nga tudd, ku ci mel ni Farba wala Diastu Sare wala sa mbokk mu baax mi ngay woy chaque jour, nit ñi xam turam ndax yow. Ñu dem ci loolu. Apulaay, Ndey Juuf du sa moroom. Apulaay ca kaw ma ngi lay may papaam, nee na kii de boo ko mayee sa papa kër gaay toj, sa yaay dem rek. Apulaay nee na neel Tànday Juuf sama papa laa ko yéene. Ay ca Tànday Juuf, mais dëgg la nag, Tànday Juuf du mag de. Apulaay du mag, te parfum bi macha Allah, cuuraay jàng may bëgg a rey. Man sama papa bu doon dund sax bañu ma ci dara, dama ko koy may rek. Ay ca jox ma Facebook live, jox ma Facebook live bi, ñu dem jël téléphone Facebook live. Non mais Apulaay, Tànday Juuf doo ko may sa papa. Man xam naa ki ma koy may, ndax sama yaay ju yiw ji nga xam ni bëggul ku dul Seydina Muhammad ak Serigne Fallou, mayu ma ko sa papa. Arrêteel. Ay ca 88 628, allo.
Allo Amina.
Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi, sant bu baax, sant Serigne Saliou.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax a baax.
Ay ca yaa ngi ñuy woowee fan?
Maa ngi leen woowee Géejawaay.
Yaa ngi ñuy woowee Géejawaay. Ñun ñoo la woo wala yaa ñu woo?
Ah, yéen a ma woo, dama kontaan ba xaw ma lu may wax.
Waaw kay, Facebook live nga nekkoon.
Fa laa nekkoon kay.
Ay ca kon bu ma paree ci yow damay jël téléphone appel normal ci 88 628 20 20, 88 628 22 22, 88 628 04 05, 88 628 65 65. Ma ubbil leen Ndeye Diouf woy leen ba pare may leen greffage Omar Cheveux. Soxna si, xoolal sa téléphone ndax message bi yegsi na.
Allo, paa xoolal na téléphone bi message bi.
Ay ca pa xoolal ko téléphone bi, fàttali ma sa tur.
Mariama.
Mariama.
Turu Facebook bi Tene Saw moo ci nekk.
Waaw, Kiné Saw moom laa tànn, d'accord.
Amina nee na est-ce que di ngeen jël sama numéro na téléphone am dafa fay.
Téléphone kan moo fay?
Sama téléphone jëkkër. Moo am
Ay ca sa numéro ñaata la? Mais dem na, dem na, bu ko taalee dina ko gis. Ñi ngi may wax ni Wave bi Waaw, bu taalee dina ko gis, Wave bi yegg si na ci yow.
dina ko gis. Amul problème, kontaan naa.
Maa ngi lay rappelé waat léegi pour xool ndax yegg si na, pour gën a dalal sa xel, nga xam ne dinañ la ko yónnee, dégg nga?
Ok, amul problème, lu la dégg rek xel dal na.
Ay ca jeex na, kontaan naa ci yow. Téléphone lay xaar, bu ngeen ko amee léegi jox ma ko. Xale yaa ngi lay tooñ ci kaw, duñ xoolal, arrêté leen. Kii ngi naan sama papa laa koy may, kii naan sama nijaay laa koy may. Ajaratu Ndey Juuf, waxal ak sa doom yi ñu yaru.
Ñoom lu ñu wax baax na.
Doo wax sa doom yi ñu yaru.
Lu ñu wax rek, Amina, lu ñu wax.
Ay ca Ajaratu Ndey Diouf mu sëñ Fallou, di jigéen ju yiw joo xam ne kenn dootu ko waxtaanee ci télévision. Dañu koy ñaanal suñ borom may ko wér ak gudd fan, ba pare nag wéral baat bi comme li xale yi di wax rek, ba pare nag indiwaatal ñu papa ju baax. Ah, moom suturaam ak mbaaxam ak nañ ko yaree ca Saalum moo tax yu bari kenn du ko xam ci moom lu dul jàmm ak salaam rek. Mais dañu koy ñaanal suñ borom mayaat ko borom kër gu baax, ndax kii ku ko xool xam ni gone la, suñu yaay la waaye gone la. Ah, ni man la mel boo yiwee, macha Allah, jëmm kilifa nga yor te Yàllaa koy def ci ñun ci nit. Moo tax Ajaratu Ndey Juuf, yàlla na ko Yàlla wéralal baat bi nag te gaaw indi papa parfum bii, papa gaawal ñëw. Ay ca ñu dem xool sëñ Fallou bi ñëwaat.
Bàyyi sëñ Abibu Mbàkke, sëñ Fallu yaay. Li sa baay ja bëggoon, sëñ Fallu, yow yaa ko ko defal. Ajali ko Makka, wooteel ko màggal gi, yeggale jumaa je.
Li sa baay ba bëggoon, sëñ Fallu, yow yaa ko ko defal. Ajali ko Makka, wooteel ko màggal gi, yeggale jumaa ji.
Sa baay ja bëggoon baay mbeen, yow yaa ko ko defal. Ajali ko Makka, wooteel ko màggal gi, yeggale jumaa je.
Li sa baay ba bëggoon, sëñ Fallu, yow yaa ko ko defal. Ajali ko Makka, wooteel ko màggal gi, yeggale jumaa ji.
Sa baay ja bëggoon borom dindi, yow yaa ko ko defal. Ajali ko Makka, wooteel ko màggal gi, yeggale jumaa je.
Li sa baay ba bëggoon, sëñ Fallu, yow yaa ko ko defal. Ajali ko Makka, wooteel ko màggal gi, yeggale jumaa ji.
Balay sabure Sëriñ Mbàkke maaram billaay, àdduna bi déglu leen ma, ma woyaat ki ma daan woyal, Alaaji Fallu Mbàkke. Loo bëggoon sa baay ba sa doom yi bëgg nañ la lu ko raw. Bàyyi Sëriñ Moodu bu sa Jeng, bàyyi sëñ Abdoulaye ambassadeur, bàyyi sëñ Murtala Juma, bàyyi sëñ Maamun Mbàkke, yaay waaja Alaaji Fallu Mbàkke laa gëm. Sëriñ Moodu Jaw Paxa, bàyyi Sëriñ Cerno Jaw, ne sëñ Fallu boo wootee màggal gi Tuuba, mu woote màggal ge, àdduna bi walwal yi ñëw Tuuba. Sëñ Fallu yaay Kamal, bàyyi Seex Abdu Karim, maami soxna may laa yaayi kaltoom, bàyyi sëriñ Abo xalifa baayam bi, bàyyi Fallu sëriñ Fallu bee jàmmiñal soxna maam say Mbàkke.
Li sa baay ba bëggoon, sëñ Fallu, yow yaa ko ko defal. Ajali ko Makka, woote ko màggal gi, yeggale jumaa ji.
Ni mu bëggee baayam ba masta jar ci turam, borom barab bi la ko daan woowe, moo tax Yàlla fayee ko bàyyi sëñ Abdou Fatah.
8 628 22 22. Nee naa leen Teranga Sénégal, gis ngeen sànq maye na ñaari yoon 75 000, ma ubbi waat léegi 100 000, xam naa dinaa ubbi léegi 200 000, xam naa 300 000 bi lay mujjee, ndax nee naa la carte bi tey am na 175, 200 ba 300. Tonton Pape Cissé nee na ma soxna si toog muy Ajaratu Ndey Diouf mu sëñ Fallou, tax na ñu yokku montant yi tey. Kon gaaw leen woo ma ci 8 628 te xam ne dinaa ubbi léegi ci kanam 200 000 francs. Bu ngeen amee appel rek, jox leen ma ko, ma dagg li may def lépp. Ajaratu Ndey Diouf, gis nañ ni artistes yi yéen amu leen lu dul seeni micro ak seen leket ak xew yi ngeen di dem. Presque ku ci nekk ca la ngay yëngu moo lay teral. Te gis nañ ni yéen seeni activité arrêté na. Ñu bëgg a xam boobu ba tey bàyyiwu leen, macha Allah, yéen a ngi takk ci or yi. Ndax gis naa ni motif ba nga takk keroog ba ñuy daje bokkul ak motif bii nga takk.
Fii de Adja Thiam ma fi génne, sama doom ji.
Parfum ba ngay xeeñ keroog ak cuuraay bi, sa parfum tey bii moo ko raw. Ajaratu Ndeye Diouf, ñu bëgg a xam secret bi. Yéen da ngeen am salaire bu ñu yëgul bu weesu xew yeeg musique wala?
Waaw, xam nga nit ñu baax ñi rek. Xam nga soo amee ay soppe, su réew méttee doo ko yëg. Ma ciy profito di nuyu waa Amérique, sama xarit yi, ku ci mel ni maam kan mu papa lii, maam Kumba Siñaan, Awa Ndaw mu baax mi, soxna Mariama Bousso, Awa Fall, sama nit yi kulim juum, ñoom yu ma ay saba, nit ñu baax ñu nga xam ne ak sama soppe yi ci dëkk bi, ku ci mel ni Mariane Cissé te première dame tam bàyyiwuñu, ndax bu njëkk ba bi nga xamee ne mbënd mi kii bi feebar bi njëkk na fee ñëw, ñun ñëpp la ñu woo defal jox ñu ay teraanga. Te dégg naa borom réew mi tam def na ay milliards pour artistes yi. Ñu ngi toog ko xaar.
Yéen a ngi déglu.
Ñu ngi déglu ndax xam nañ ne dinañ ci
Mais mbaa ñoom xam nañ ni ñun artiste ci artistes yi la ñu bokk.
Yéen ci ngeen bokk di artistes yi ci ngeen bokk, te bu yëf yi ñëwee day jaar ci, xam nga Farba Ngom lantinoor la, du téye diw.
Dëgg la.
Mooy sunu njiit ci lépp, di géwélu président, ñeme féete. Ndax gis nga àdduna nag da ngay ñeme sa bëgg, da ngay bëgg sa nit. Féete woog moom ba ñu xam ne sa nit la. Ndax ragal féete day xañe wërsëg. Mu xajal ñu ci nag lu génn. Mu jël ci sunu wàll. Seex Mbay mu baax mi, doomu Alaaji Mansour Mbay, di nu woo ñun ñi ñëpp, communicateur traditionnel bi. Ñun ñëpp, Abdou Aziz Mbay yàqu ci dara, sunu papa ji Mansour Mbay di ko ñaanal Yàlla, mbay ma caakar, Yàlla guddal fanam, ndax lantinoor lañ, du ñu tey déw lu Marème Faye joxe, lu président joxe def ko ci lu baax ci artistes yi rek, mu ngi dugg ci sunu biir loxo. Kon jooyuñu ko ci mel ni Nafissatou Diop sama notaire bi.
Sa notaire bu
tax na jooyuñu dara. Mariane Cissé mu Moustapha Niass, sama yumpaan jooju, aji Seynabou Doucouré mu Alaaji Xalifa Gueye mu bitigu sëñ Babacar Sy manga mi ci riirum géej. Ñu boo amee daal ñu baax ñi.
Doo jaaxle.
Munoo lim ñëpp, waaye Amina, ku am nit ñu baax ñi, bu nit dee wut milliard, wutal nit, ndax ki lay yëg moo dàq fuuf ki lay may xaalis.
Ki lay may jéppi la.
Loolu laa wax Xadi Samake mu Sidiki Kaba, yaayi Mansour sama waa jooju nga xam ne nee naa ko lekkoo bàyyi ma, amoo bàyyi ma, demoo bàyyi ma. Kaba, ma di la ñaanal Yàlla fan bu gudd ak wér gi yaram. Maam Faati Diop sama doom jooju nga xam ne ni jay na ba Diop mooy yaayam ak Adama Ndaw, barki Dembo Njaay ñu jël ko yóbbu ko kër Sidiki mu wàcc fa, ñuy ñaan Yàlla, Yàlla nañ toog ba ngénte fa doom.
Amin, amin ci barki Serigne Touba. Dans 4 minutes damay jël téléphone ci kaw Ndeye Diouf, jëlaat leket bi, waxal ñu ci géeram yi kan la ci bëgg a waxaat lu baax. Buñ paree ci loolu rek damay daal di jël téléphone, mën ngeen maa woo. Bu ma amee téléphone lu may def dama koy arrêté ci 8 628 22 22. Bu leen fàtte ni dinaa duggaat léegi Facebook live teralaat fa keneen, 88 628 20 30. Ay ca ajaratu Ndeye Diouf, ñu demaat ci leket bi, xale yaa ngi xaar.
Léegi foo bëgg a génn yow?
Fu la neex, maa ngi lay déglu ci sa géer ñi, ku la saf.
Foo bëgg a génn?
Xam nga tey ku ma bëgg nga waxal ko yu baax, sama waa ji nga xamante ne macha Allah bàyyiwuma, yaayu Zeyna Viviane Sidit.
Kooku de jar na woy, sama soppe la.
Ay ca jeex na.
Mooy bégal gaa yi.
Ndeysaan.
Billaay sama waaje ragaloo guddee du tax nga yeeg mbaam, affaire bi yow laay yaayi sey naam nuyu naa la.
Ndeysaan.
Billaay Viviane Ndour tey ma wayal laay, mu ne guddee du tax nga waar mbaam si diir garmi laay. Billaay tey ma nuyu laay, mu ne yaayi Seynabu, mu ne guddee du tax nga waar mbaam. Xadey nuyu naa la, xadi sama key sama waay la, mooroy sa baay, war naa ne jurul baa doola, yaayi Mansoor, yaayi Aja nuyu naa la. Magi ndey sama kelay woo, rakki ami sama kelay jiin, yaa man lu baax. Sama waajeey nuyu naa la, ami njëkka juddu njëkka baax, taw bi newuloo kenn bonal. Ami njëkka juddu njëkka baax, taw bi newuloo kenn bonal. Yee Saalum damu leen, guddee du tax ñu weeg mbaam, yaayi Demba laay.
Ndeysaan.
Ma wayal mam baay, mam baay nga mire na baay. Bilaay maami imam Asan, maami imam Seex.
Ndeysaan.
Bilaay yaa Seyda Musu, ma wayal baay Seyda Mariama, moom laay jooy. Seyda Mariama Ñas. Bilaay faydu baa ngi jooy. Bilaay doomi baay ja nelaw naay. Jigéenu Mustafa Ñas moom la ñu tuddee Seyda Kor Mariane Cissé. Bilaay Saalum mooy waa Saalum damu leen. Viviane Ndour nuyu naa laay. Viviane si din mi ma way, moom la ñu tuddee Mam Jaara.
Waaw.
Jaara yaay Sëñ Bamba.
Jaara yaay Sëñ Bamba moom lañ la tuddee. Tey ma way nit ko baax, billaay yaay ja baax, borom yaay ju rafet dañuy jooy.
Ndeysaan.
Wiwi yaanoo yangu leen mu ne guddee du tax ñu war mbaam. Amina mi ma woo, Amina Poté daal sama waay la. Amina ka ñu ñibbi Saalum, Saalum sa dëkku maam la. Billaay Saalum Saalum yee jóg leen ñu yëngu.
Waaw waaw.
Billaay jóg leen ñu yëngu. Saalum moo jóg leen ñu yëngu. Yeesu sareey kor lay dem jaar nga way wey. Laaji Xalifa Gay bàyyi Mariba, bilaay bàyyi Mbay Gay bàyyi Papa Gay. Yee Saalum damu leen, waa Maabo yëngu leen.
Ngeni.
Bilaay tey ma jooy sama baay ba ma xuja Juuf sama baay jogu mi ci ripak ma jaw mi ci mboojeen bala soxna aan sama baay ba njagee Kawlax yóbbu ko baax yaay te neeguñu ko suul.
Ndeysaan.
Góoru Maguette Diouf waa Saalum damu leen mu ne guddee du tax ñu war mbaam. Affaire bi ñun la. Affaire bi ñun la.
Affaire bi ñun la.
Affaire bi ñun la, tonton Malick bu toogoon fi dëkk bi toj.
Billaay kon day toj. Waaye man dama laa defal ñeenti samedi ña ca kaw validé ko. Ndey Diouf, yow rek yaay bañ ndax télévision bi da nga cee am part. Ndax kii borom sa nawle la te yéen artistes yi xam ngeen ne buntu bi kenn du leen téye bu ngeen di dugg. Rawatina nag sa doom toog. Nee naa la affaire bi guddi guddi Saalum. Nongoloo dane woon guddi guddi Pikine lay fanaan. Waaye ñun guddi guddi Saalum, lu ñu am Saalum a ñu ko gënal. Loolu leer na Serigne Bamba. Ay ca dañuy dem nag jël téléphone 88 628 22 22, mais bala maa jël téléphone damay demaat Facebook live mayewaat. Ay ca maa ngi Facebook live de Eva, bindal Eva, bindal gaaw. Bu leen fàtte Amina, numéro téléphone ki la solal ak ki faj sa picc yi. Ay ci Yàlla.
Ne ko macha Allah de, te dëkk baa ngi toj nag.
Waa xam naa. Ay ca ki ma solal mi ngi tudd Fama Diouf, borom Thiat Création. Bu ngeen amee téléphone rek jox ma 88 628 22 22, 88 628 22 22, 88 628 72 86, 88 628 65 65, 88 628 0 04 05. Ay ca numéro téléphone ki ma solal mi ngi tudd Eva, mi ngi tudd Fama Diouf, Thiat Couture. Numéro am di 77. Ku ci bëgg rek, moom dafa silwissé, moom Fama dafa silwissé. Yow jox ko sa tissu rek ne ko créel ma. Moom non seulement waxuma la tailleur bi mu nekk, waaye artiste la, moom styliste la carrément. Dafay créer ay design la lay jox ba pare ñawal la loo xam ne day toj. Woo leen ko ci 77 426 97 02, Thiat Couture Fama Diouf, 77 426 97 02. Mi ngi tudd Fama Diouf, borom Thiat Couture. Ci kanam tuuti dinaa joxe ki tax sama kanam liis. Moom itamit awo la tudd, di sama rakk joo xam ni ay produits am dafa baax. Dafa teew ne ma: "Amina, dama la bëgg def métis, da nga weex trop te weex dafa amatul classe, dafa xewi." Ma ne ko def ma métis, waaye defe naa ba ma taxawee ci télévision bi gis ngeen ni jongo ma dëggantaan a jàkkaarloog yéen.
Ñëpp a ngi woote nag.
Ah.
Sama mbokki Saalum Saalum yi.
Ñëpp a ngi woote.
Ñëpp a ngi yëngu te itam maa ngi nuyu Latif Coulibaly mu baax mi.
Macha Allah.
Nga xam ne bu mu fu mu jëm yóbbu ma dëkk Sokone.
Macha Allah.
Di sama lépp njóogu maam Pati jéeri ko léegi wàkk mi ci sombo, di nuyu Matar Ba mu Fatick, ñooñu sunuy juddu lañu, sunuy mbokk lañu. Di nuyu waa Maabo nag, ndax man awma lu dul Saalum.
Amoo lu dul Saalum.
Awma lu dul Maabo ga ma dëkk.
Mais bala ñoo jël téléphone, buñ noppee ci Saalum ak Maabo ak Abidjan, Tande Ndeye Diouf, xam nañ la nga dem ci dëkk yu baree baree bari liggéey yi. Fu ci mel ni Amérique, fu ci mel ni Europe. Waaye ñun artistes yi, ku ci nekk am nga ci sa dëkk préféré. Bëgg nañoo xam yow dëkk yëpp yëpp yëpp, bu mbas mi jeexee, ban moo ci sa dëkk préféré?
Xam nga nag Amina, yaa ngi tax bu ma demee Canada géer ñi dóor ma, wala ah su ma demee Amérique gaa yi dóor ma. Man daal dëkk yëpp laa bëgg a dem, Canada woo ah.
Am nga ci nag, mais à part géer ñi. Parce que tey bu fekkee dañ lay wax fan la ci sa géer ne, da nga naan fépp, ndax fépp lañ la bëggee. Mais nag ku ci ne mën nga wax ni bu ma sañoon dëkk bii moom, dëkk yi ma visité yëpp, dëkk bii neex na ma.
Waaw, Amérique nag neex na ma. Amérique moom sama dëkk la, ndax dama faa xam nga ñun Saalum Saalum yi.
Waaw.
Macha Allah, dañoo bëri Amérique.
Dëkk ba di sama dëkk, sama xarit boo xam ne bi ñu nekkee ay xale yu tuuti, amuñu 20 ans lañ doon ànd, maam kan.
Waaw.
Di fa sëy, nekk fa ak jëkkëram jëtu ma demee New York, këram lay dal.
Macha Allah.
Dem di seeti sama doom ja Pemel Sall, mu ngi fi, maa ngi koy nuyuwaale. Dafa ñëw vacances, doomi ndey Sanu Gay jooju. Nga xam ne sëtu Senghor la. Su ma demee ñu jël ma teg ma ca kaw. Amérique daal sama dëkk la.
Dafa mel ne Amérique nga solee woon bot ya de.
Ah, gis nga ma, déet, bot ya France la. Bot ya ca kër maam Binta Samb la, ci laa doomi mata laa seeti woon, daanu ca galaas ga. Ñu jëndal ma bot yoo xam ne bot ya fii la ñëw, ma boole ko garambu bu mel ni koo xam ne moom daal mënuma laa wax sax ku ma doon niru. Maam Binta Samb ndeysaan, maa ngi wax Mari Ndoy di ko jaale yaayam, sama xarit boobu nekk France. Ndungu Fall yaayam dafa gaañu yàggul. Ñu ngi koy jaale, di nuyu nag sunu sang bi gaañu Jaañ, nga xam ne is bu tarxe yépp a ngi jooy.
Ndeysaan.
Ñu ngi koy ñu aatu Jaañ. Maa ngi koy jaale xalifa général. Di ko jaale njabootuk Serigne Fallou gi. Di ko jaale nag rawati ca ëttu Serigne Fallou bi nga xam ne Aram Abibu Thiam moo ko jiite, ak Kofames gi nga xam ne Aram Thiam jiite ko, di taalibe Alaaji Fallou. Ñun ñëpp ñu ngi jël sunu njaale di ko jaale Sénégal, di ko jaale àdduna bi, ndax ku nekk xamoon na ni mu mel ci Serigne Bamba. Di ko jaale Alaaji Mbàkke yu fay.
Macha Allah.
Waaw, ñu ngi ko koy
Macha Allah, yàlla na ko soppeem ba teeru ci barki Seydina Mohamed. Serigne Bamba nag bëgg ko rek dafa doy, waaye bëgg ko di ko liggéeyal. Namm la rek la ñuy def, xëy na wane gannaaw gi rek la ñuy jooy, waaye lañ ngay fekki am nañ ci njort bu rafet ci barki Serigne Saliou mi ñu yaakaar. Sëñ Bamba moom ku ko yaakaar doo fanaan biti, déedéet. Ba tax na ki dem am na njort bu rafet ci moom, ndax liggéeyal ku tedd ki rek la fi nekkee woon. Yàlla na ko ku tedd ki teeru ci loxoom yu sell yu sedd yooyu ci barki Serigne Saliou. Ay ca ñu demaat ci téléphone bi, 8 628 22 22. Buñ paree ci téléphone bi ñëwaat ci Ndeye Diouf mu sëñ Fallou. Allo.
Allo.
Allo, soxna si, na nga def?
Maa ngi fi rek.
Ay ca fan nga may woowee?
Wakaam.
Yaa ngi may woowee Wakaam, sori woo. Ñu defal la liñ defal sa nawle boobu sànq, ubbil nañ ko 100 000, ñu defal la liñ ko defal, wëy la, may la greffage Omar cheveux ba pare, ubbil la sa dëkk préféré.
D'accord. Léegi Tey Diouf rek dafay dem Saloum rek.
Ay. Ah?
Damay dem Saloum rek, Kaolack.
Ñu dem Kaolack.
Waaw.
Jeex na, kon dañuy dem Kaolack. Bala ñoo yegg Kaolack, danga may wax comme am nga occasion de jot ku mel ni Ndeye Diouf mu sëñ Fallou, danga ñuy wax kan nga bëgg tey Ndeye Diouf waxal ko yu baax.
Sama goro rek.
Ah, macha Allah, sa goro nu mu tudd?
Ajaratu Rama Ndiaye.
Ah, Ajaratu Rama Ndiaye de moom xanaa du goro kaani xeeñ.
Déedéet, yi kay moom goro suukar ak tàngal.
Goro suukar la ak tàngal.
Waaw.
Ay ca ñu dem kon Ndeye Diouf wéyal la Rama Ndiaye, ma soog laa ubbil Saalum.
Ne ko Um na lamb jeey Njaay.
Ndeysaan.
Mbar dootu bare aji Rama Njaay. Doom bu niroo baay ja wàcc naay.
Ndeysaan.
Mu ne yaay jale leen gëneey géer gaayu laay. Mu ne doom bu niroo baay ja wàcc naay.
Ndeysaan.
Bilaay Saaluma ngay jooy, sëñ Daara Moodu Ka dem naay, nelaw naay, sang ba Saaluma ngay jooy.
Ndeysaan.
Alaaji Baabu Saaxooy, borom ñaan gu nangu ga, borom caaxo seeri, Saaluma ngay jooy, sëñ Xawsu laay, borom ñaanu xaas ga.
Ndeysaan.
Mu ne Daaru Salaam, Daaru Salaam, Alaaji Basiiru Ndaw, doomi Alaaji Omar Ndaw Jaay Ndaw saa ndeene. Mu ne bagala nga sere ko ñooy ndeene ndumbe nga saaña mbaar.
Macha Allah.
Yelli jag mu nga daanu naaw du rooy yee ko lakk daay gee damay laaj ko lakk daay gi.
Ndeysaan.
Mu ne waxal Rama Njaayooy, Njaay du yaa lakk daay gi, waxal ko lakk daay gi. Bilaay sama waay taacul Amina a taacul ma wayal aje Xadi Njaay la. Mu ne waxal ke lakk daay gi, maa ngi laaj ke lakk daay gi.
Man.
Mu ne Saalum yëngu leen, ma wayal ke lakk daay gi, waxal ko waral coow li, maa ngi waaj ko waral coow li.
Man.
Mu ne jogal yëngal Saalum. Mu ne billaay sama doom ji. Mu ne waxal ki ma way, billaay kor ilimaan laam mati laama lakk daay gi. Mu ne koor ilimaan laam mati laama lakk daay gi, mbokk yaayam Pemel Sall, mati laam sama doom ji, dinga ma teral ci sa man-man, dinga ma teral ci sa mam. Billaay ko lakk daay gi, mati laama lakk daay gi, kooko lakk daay gi.
Mati laama lakk daay gi. Ay Ñu dem ubbil ko dëkkam.
Ilimaan Laam.
Dafa mel ne Kaolack la laaj, ma yóbbu Louga ubbil ko li nga xam ne mooy Kaolack. Xaa ma def ko nii.
Ay ca Kaolack, Kaolack a ngi nii. Ay ca ma chérie, yaa ngi may dégg?
Waaw, maa ngi lay dégg.
Ay ca, lan nga wax ci li ñu wéyal sa goro bi?
Macha Allah, neex na.
Yow mii nag yaa nopp sa jëkkër, yow mi wéy sa goro.
Waaw, foofu.
Ay ca 88 628, li ma ko defal lay defal ki topp ci moom. Ay ca ñu laal Kaolack, amul taxaw, ki topp ci moom rek laay xaar. 4 3 2 1 0. Résultat Kaolack nangaan 75 000. Ay ca ki topp ci moom la ñuy xaar. Ay ca 88 628 22 22. Bravo. Ay ca bu leen fàtte ni Baye Cheikh suba ak jàmm ak salaam lay joxe waat li nga xam ne mooy yu bari yu ñuy maye, lu ci mel ni salon bi jekk boobule, lu ci mel ni ah jot nga message bi?
Allo.
Xoolal sa téléphone, message bi yegsi na. Ay ca suba ci dimanche bi nag waajal leen Baye Cheikh dana yëngal Sénégal, dana may ay 200 000 yu bari, ay 500 000 yu bari.
Gisaguma ko de.
Ay téléphone dina ñëw, duma la bàyyi mukk te ñëwul.
Waaw, d'accord.
Ay ca ki ma jaay li may diw ci sama kanam ba tax mu liis, mi ngi tudd Awa. Mën ngeen ko woo ci numéro téléphone am. Awa la tudd, Awa, 77 411 78 62, mooy tax seen kanam yi liis. Awa la tudd. Affaire bi nag lu ndaw a ndaw a ndaw a ndaw la. Ba ma ko njëkkee jox, dama ne ko waaye yow lii xanaa benn fan laa ciy diw, mu ne ma sakkanal ko, jeexaluma ci sax 5 pot. Macha Allah, sama kanam gi belli, li italien naan bellissimo. Ay ca woo leen ko, moom mi nga xam ne moo leen di jaay sirlé boobu mu mélangé ak xaw ma lu mu ca def. 77 411 78 62, Awa la tudd. Seen kanam liis, woo leen ko. Ay ca jot nga message bi?
Gisaguma ko de.
Dina ñëw léegi incha Allah.
Waaw, d'accord.
Bu ñëwee rek nga wax ma ki topp ci moom, ma jël ko léegi demaat ci ajaratu. Haut-parleural téléphone bi, message bi war na yegg si, nee nañ haut-parleural.
Waaw, jot naa ko.
Ay ca merci beaucoup. Ki topp ci moom, bu ngeen amaatee téléphone rek jox ma ko, le temps que may dem ci publicité yi, ñëwaat ci ajaratu Ndey Diouf mu Sëriñ Fàllu. Ay ca Apulaay ab kii Grazelia nga may jox ak Seydou Dabo. Grazelia ak Seydou Dabo. Apulaay, yow rek laay xaar ci publicité yi, le temps que nga koy. Ay ca boo ma ci jox baax na.
Nii lay mel ndeke basin, nii lay mel ni mu riise bazin Swiss Gold, noonu la taaroo parfumé. Ñëw leen ma dee leen, njaaxle jeex na fii. Ndeke bazin Swiss Gold mooy suñu yëf. Jox naa la cër bi, aw maa ci kersa ndokk Yàlla ba ni ma la fale noonu nga ma daarale nii. Nekke bazin nii lay mel. Bazin Swiss Gold mooy suñu yëf.
Bijouterie La Solution Sacré-Cœur indil na leen arrivage bu bees tàq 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 tàq, arrivage bu bees boo xam ni lépp raffiné, arrivage bu bees boo xam ne ay bijoux yu rare, arrivage bu bees boo xam ne ay bijoux yu am. Monsieur et madame Niang ak équipe bijouterie La Solution yépp ñoo ngi leen di xaar. Kookan la ñu ne Aji Thiam ak équipe am. Xoolal ma lii, lii jigéen bu ko gis sa xol sedd. Dañu xam ne jigéen ooray xaritam, moo tax bijouterie La Solution indil leen solution. Xoolal lii nga xam ne moom la defati ci ay bijoux en or. Bijouterie La Solution di nga fa fekk or 18, 21, 22 carats. Lu gën a am classe nga ne ma bii la, lu gën a raffiné nga ne ma bii la.
Kokoy balal mañse.
Xoolal ma lii ci ay collier, xoolal ma lii ci collier arrivage yu bees tàq, xoolal ma lii ci ay lam, xoolal ma lii ci ay bijoux rek. Ah, Bijouterie La Solution, macha Allah lañ leen di wax. Jigéen ñi seeni xol seddati na, bégati nañu. Ay bijoux yu mucc ayib, raffiné lool. Te it bijouterie La Solution am nañu solution pour képp koo xam ne da nga bëgg a jënd en privé, nga woote en privé, ñu jaay la en privé. Ah mbokk yi, bu fekkee ni bëgg ngeen ci loolu nga xam ne moom la ñuy wax une femme benn boyetu or, jigéen bu nekk boyetu or. Ah, bijouterie La Solution am na ay feem yu mu leen defal yoo xam ne bu ngeen ñëwee xam ne lépp dëgg la. Bijouterie La Solution nekk ci deux voies Sacré-Cœur yi, diggante jumaa ji ak pharmacie Mame Oumy Gueye, jano ak Sénélec bu bees bi. Woo ko 78 388 61 61, 78 388 61 61, 77 720 17 17 wala 77 720 27 27 wala 78 153 53. Bu lay neex nga woote wut rendez-vous, daal di def li nga xam ne moom moo di vente privée pour yow kenn, ñu daal di lay tegal say bijoux yow kenn. 77 554 58 62, 77 554 58 62.
Ay ca kooku nag mooy Aji Caam, borom Grazelia, jigéen ji mën góor ci jëkkëram, jigéen ji jàppale jëkkëram, bëgg ay mbokki jëkkëram ba mu jeex. Kooku nag mooy jaay or yu rafet yi. Kooku nag moo dooleel jigéen ñi bëgg lu baax, waaye kookoo doole jigéen ñi bëgg remplir seen boyetu or. Waaye dañuy joxe numéro borom Swiss Gold. Ku gis mbasin bii ma sol ni mu tàqee, nee naa la Swiss Gold nag parfum baa njëkk a neex. Swiss Gold nag nee naa leen mbasin boo xam ne la, boo ko doon fóot ba gannaaw suba du mës a furi. Kooku nag mooy Jigotex, kooku mooy Seydou Dabo, borom mbasin Swiss Gold ca marché HLM. Moom nag nee na ñiy liggéey lay jàppale ak ñi bëgg a sol lu rafet. Mbasin ba du furi, ma nga tudd Swiss Gold. Nee naa ko kenn du ko ñambaas, garantie la. Ay ca numéro téléphone am 77 la, moom Seydou Dabo. Nit ñi dañuy jóge ba Mauritanie, di jóge ba Kaolack, di ñëw ci moom di jënd. Nee naa la commerçant Sénégal yi, Chine mënatuñ faa dem ndax mbas mi, Turquie mënatuñ fa dem ndax mbas mi, waaye Seydou Dabo daf leen ko yombalal tout près marché HLM, nga dem fa jënd li nga xam ne mooy sa mbasin Swiss Gold. Nit ñi bëgg nañ ko, sénégalais yi commencé nañu koo xam ndax mbasin riche bu mucc ayib la. Numéro téléphone am 77 la, 355 35 21, 77 355 35 21. Ajaratu Ndey Juuf nee na dafa bëgg a dem ci waayam ji muy Aji Caam, borom Grazelia. Ñëpp a ngi lay seetaan ci sa waa ji.
Moo génn ci Moo génn ci biisu yu rafet yi.
Waaw, moom macha Allah.
Adja Thiam, xale bu baax, bëgg borom këram.
Xale bu baax.
Man bu solee yére sax ma dem fa ne ko sa yére bi dafa rafet, day woo Issa Ndiaye ne ko Ndey Issa Ndiaye Ne ko Ndey Issa ñawalal Ndey Juuf.
Ñawal ko ci. Noonu la mel ak ay goroom ak ay njëkkeem.
Waaw, nit ku baax la, xale bu baax la, di génn fu nooy, di jaay ci lam yu rafet yi. Jeeg bu bëgg kii daal boo ko jegee
Macha Allah. Il faut nga bàkkal ma ko sama mag jooju.
Yow woo nga naar ci buuxum soow de.
Ay ca kon nañ guuxandoo.
Ba pare Ba pare ma woy bàjjeni sëñ Saaliw, Ndey Binta Ndiaye, Ndey Binta.
ndax man kenn mënuma ci moom. Ndey Maguette.
Ndey Maguette Cissé.
Macha Chéri Lamine.
Kor Lamine, Kor Lamine. Kor Lamine.
Est-ce que xam nga ne moo la invité?
Gis nga lii.
Ba ma waxee ak yow mu ne ma invité Ndey Diouf mu sëñ Fallou dafa ma ne ko Ndey teegaa toog ay ca.
Teraanga yaay du toote ay mu nekku la ko defal doo ko fàtte, aji caam loolu.
Ndeysaan.
Dëgg la, teraanga yaay du toote a madame ñaatay ma lay way nga kontaan, waa naa ne loolu dëgg la. Ma way ci Mariane Mendy, talibe sa njiili.
Waaw. Waaw.
Alaaji Fallu Mbàkke moom la doy loo. Teraanga yaay du toote ay mu nekku la ko defal doo ko fàtte, jaxa siise maada melo. Ndey Bintay nuyu naa la.
Ndey Maguette.
Ndey Maguette Cissé, Kor Lamin lay way.
Waaw waaw.
Seeri Lamin lay way, bàjjenu Saaliw lay way. Am nga daal Saaliw mu jigéen.
Waaw waaw.
Amina Pate yaayam, Ndey Binta Cissé géer la. Teranga yaay du tuute ay mu nekku la ko defal doo ko fàtte. Nafisatu dawoo coono, war naa ne dawoo coono. Nafi biige mu ngi njaafat abi sow sa yaay jalaay jooy.
Ndeysaan.
Ami sow mu baax ma, abi booy baamam bilaay nuyu naa la kooku mbutu soway maamam. Teranga yaay du tuute ay mu nekku la ko defal doo ko fàtte. Amina yaayi Saliw.
Waaw waaw.
Yaay Sëriñ Saliw nga doy loo.
Du day.
Borom jenne njurul.
Waaw waaw.
Mami maam Fati Kebe lay way, bay.
Soxna Waalo bilaay Maam Jaara Wiwiyaan moom la doyloo.
Waaw waaw.
Bilaay Sëñ Saaliw la mu def ca xel koom ak njàppandal borom njurul borom njur. Bilaay dongo yaa ngi jooy, dongo yaa ngi jooy. Doomi Ahmadu Bamba Jaay mu ne waxal Sëriñ Saaliw moom nga yaakaar. Teraanga yaay du tuute ay. Aji Joob sama jeeg ba ca Washington, sama jeeg ba loolu dëgg la.
Ndeysaan.
Aji Joob sama jeeg ba ca Washington.
Aji Joob, man mi sax nuyu waale naa la.
Par Ousseynou.
Ay ca Binta Mbaw, li ma fi wax yëpp yaay boroom. Ndey Maguette Cissé Kabé, yaayu Roqaya ak Soxna Jaara, yow itamit wéy nañ la. Kenn du yow, bàjjenu Saliha Cissé, Jaaxa Cissé maa damel mi des ki yaay, waaye nee naa la sa jëkkërama la gënal fuuf. Lamine Kébé góoru Faatu, waaye góoru Ndey Njaay. Téléphone rek laay xaar, 88 628 22 22, 88 628 04 05. Ajaratu Ndey Juuf ña ca kaw nee nañ toj nga plateau bi, bàyyi leen jàmbur. Macha Allah, ma dee leen ci teg nag, macha Allah, macha Allah, macha Allah rek. Ay ca 88 628 22 22, 88 628 65 65, 88 628 04 05, 88 628 20 20. Ay ca bu appel amee rek ngeen jox ma ko, le temps que anniversaire yi di jàll. Fii ma toog may naa leen 3 minutes, 3 minutes maximum, 3 minutes ma jël téléphone, yéen rek laay xaar. Maximum 3 minutes ma jël téléphone, yéen rek laay xaar, le temps que anniversaire yi di jàll. Apulaay, anniversaire yi matul sax une minute mu jàll, ma jël téléphone. Maa ngi leen di xaar, 88 628 04 05. Ku ma ci njëkk a jot tey rek ma defal la affaire, rang muy nekk affaire. Ay ca 88 628 22 22, bu téléphone amee ngeen jox ma ko dans 3 minutes, 3 minutes. Fi mu nekk yéen lay xaar, ma xool gaañi. Yéen a ngi wecceeku de, yéen a ngi wecceeku. Ay Omar, Omar, ni sa cheveux yi baaxee nga nayee, musuma gis lii. Ah, tabe nga. Ah, man de Omar, rang 1 million sax di dugg ci sama loxo.
Omar sama géer la de, Omar sama géer la de.
Touré nga sant, rang 1 million di ñëw. Omar, góor day gaaw mbaa muy luxus.
Balaa ko seeni ñaama ñaay.
Waaw waaw.
Bu njiine yoonee la.
Waaw.
Balaa ko seeni ñaama ñaay. Bu njiine yoonee la. Balaa ko seeni ñaama ñaay ak balaa ko xoroja ceeg.
Ndeysaan.
Yaa moom gewel ñeey.
Ana junni junni yu bari yi?
Kër ndari yaa ko moom.
Waaw.
Balaa ko seeni ñaambo njaay.
Waaw waaw.
Balaa go xoroja ceeg. Bilaay bilaay Saalum sakar maam.
Waaw waaw.
Kookoy géeru nijaay Malick Socé. Ñi sant Socé ñoo koy xalamal, ñoo koy wéy. Moom Touré Balago seeni ñaam njaay.
Macha Allah, Touré la sant. Macha Allah.
Xoroja ceeg.
Macha Allah.
Yàlla yokk xéewal.
Ay ci téléphone 88 628 bu amee rek maa ngi xaar téléphone. Apulaay, bu anniversaire yi pare, comme amaguma téléphone. Ay ca jox ma, boo ma ci jox rek ma ñëw ci moom. Ay ca 88 628 22 22, 88 628 05 05. Kii nag moo tudd Marie Samb, kooku nag aji mu baax mu mën a sëy mi mooy yaayam. Madame Samb chéri Demba. Kii nag mooy xale bi nangoo jàng, nangoo am ay notes yu baax. Moo tax Tata Amina da lay wax happy birthday, di la souhaiter un très bon anniversaire, ma poupée d'amour, love you, enjoy your day. Naaru aji ak Ndey Mariam borom Dakar Afro, dundal ba doyal go ji taawu Demba Samb. Ay ca dundal yow, sa maamay docteur bu mag ba ca Mbuur. Ay ca kii nag mooy sama jinne, kii mooy sama xol, borom yaay ju baax ji, ah, borom yaay ji nga xamante ne xolu garmi la yor, toog ci wetu ndeyam nag di ko jàppale. Kii moo bokk ak Apo, moom moo bokk ak yaayam, moo bokk ak Issa Balde, yaayam a bokk ak Kani Balde. Kooku nag mooy Meta Balde, doomam bu jigéen bii di def anniversaire tey. Ah, ñu koy wax Alison, ah, Malison d'amour. Alison, loo dund doyul, bébé, dundal ba doyal Alison. Ay ca merci beaucoup Apulaay, ñu dem ci sa anniversaire bi. Ñuy wax joyeux anniversaire à na ñëw photo bi, jigéenu Njaay. Joyeux anniversaire Aljegeen Njaay, happy birthday Aljegeen Njaay, loo dund doyul, depuis Cambérène, de la part de toute la famille, dundal ba doyal Aljegeen Njaay. Ki ci topp nu mu tudd? Mamoun bi tey ñi ngi lay wax nga dund ba doyal. Ah, groupe Futurs Médias yëpp ñoo lay souhaiter un très bon anniversaire, di la wax nga nekk mag ju am ñam ba teral sa yaay ak sa papa.
Ah, dundal ba doyal. Kii mooy kan? Kii mooy sa mère, ah, mama Fagey. Fagey mama, ñu ngi lay wax nga dund ba doyal ba màgg, teral papa ak mama. Yàlla na la Cheikh Ibra Fall mi nga takk teg loxo ci barki borom Touba. Ay ca, merci beaucoup. Téléphone rek lay xaar. Apulaay, boo amee appel ma jël, boo amee appel rek ma jël. Téléphone lay xaar, 88 628 22 22, 88 628 65 65, 88 628 04 04. Ay ca, téléphone, ma dem Facebook live. Téléphone, yokkal téléphone, loxo bu mujj bi la de. Waaw, 200 000 heure bi koo ko jox lu muy wax. Téléphone, téléphone, téléphone. Ay ca, Apulaay.
Amina, Madior Gueye mu ngi lay nuyu.
Madior Gueye.
Madior Gueye ca Ngën Saar, waa Ngën Saar ak waa Louga yëpp a ngi lay seetaan.
Macha Allah, ay njàmbur njàmbur lañ ñoom.
Njàmbur càmmeñu Seyna bu Saar.
Adja Lo fa la dëkk. Moom moo ñu présenté woon ministre bi Moustapha Diop mi Viviane Way.
Mu baax mi.
Macha Allah.
Mu baax mi. Nga xam ne ñëpp la sama doom yële ca Louga, ñoom ñëpp dañ ko bëgg.
Macha Allah.
Ku baax la Diop, nit ñi dañuy wax mbaaxam ndax nit ku baax la.
Dafa
yëwen. Nit ñee toog ci kër yi waaye jikko yaa ngi wër.
Bilaay, dëgg la.
Waa Ngën Saar ak waa Louga ñëpp a ngi lay seetaan.
Ndeysaan.
Bu yemi ci Makka ak bu yemi ci Njarme, borom coggalul jaam ñi.
Ndeysaan, macha Allah. Macha Allah. Ay ca, ñu koy nuyu moom Ajiloo borom Aminata Tour. Dama bëgg sama yaay ji fu muy dem nga daggal ko billet, mu daal di dem ñëwaat ci jàmm. 88 628 22 22. Ay ca, musique boobu mooy maa ngi waaj a jël téléphone, gaaw leen ngeen woo ma. Ay ca, musique boobu mooy maa ngi waaj a jël téléphone. Ay ca, dëbb bi, dëbb bi, dëbb bi, téléphone, dëbb bi, téléphone, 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 téléphone. Ay ca, maa ngi dem Facebook live. Bu ma jëlee téléphone rek maa ngi Facebook live. Téléphone, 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 téléphone. Ay ca, bu ngeen amee téléphone rek ma jël. Composé leen ma, woo ma gaaw ci 88 628 65 65, mbaa ngeen woo ma ci 88 628 20 30, wala rek 88 628 04 05. Di nuyu Binta Mbaw, Mbaw ngaalo uude, xale bi nga xam ni sëy mi ngi ko donnee ci ndeyam ju baax ja Kumba Caam ca Pikin, yaayu daaleeg Pape Mbay, waaye yaayu Fàllu. Nee naa la du ku mu neex am Fàllu, déedéet. Fàllu du ñëpp a koy am de. Ay ca, Facebook live, après téléphone ma dem Facebook live.
Awa Fall nee na mu ngi lay wax, Awa Fall.
Allo, Awa Fall.
Awa Fall Géejawaay nee na mu ngi lay nuyu bu baax.
Ay ca, ñu ngi foon Awa Fall. Allo, téléphone.
Allo, waaw.
Allo, sëñ bi, foo ñuy woowee nii?
Waaw, maa ngi lay woowee Parcelles.
Yaa ngi may woowee Parcelle.
Parcelles Assainies.
Du ma la tëyee ndax loxo bu mujj bi daa am doole te ki topp ci yow laa koy jox. Ay ca, kon dama lay gaaw rek, tànnal dëkk bi nga bëgg ndax ma daw gaaw ci loxo bu mujj bi.
Ay ca, ay ñu dem xool Kédougou.
Ah?
Ma ne ñu dem xool Kédougou.
Di ñu xool chaque jour.
Kédougou, Kédougou.
Ah, Kédougou nga bëgg ma ubbil la.
Waaw.
Ay ca, lu tax yow nga bëgg ma ubbil la Kédougou?
Bah, juste comme ça.
Ah, tu habites là-bas?
Waaw. Non, déedéet, même pas.
Maintenant tu es à Dakar?
Waaye je suis à Dakar, au Parcelles.
Où? À Parcelles unité?
Unité 10.
Unité 10.
Oui, chez Modou Lo.
Chez Modou Lo?
Ah oui.
À côté de chez Modou Lo ou bien chez Modou
Lo, voilà.
Non, attends, chez Modou Lo ou bien à côté?
À côté, ñu ngi dans la même unité.
D'accord. Kon yow supporteru Modou Lo nga?
Waaw, bu mag.
Mais kañ ngeen di bërewaat ma gaaw ndax dama war a jël dernière personne bi.
Waaw, bu lii yëpp jeexee rek, incha Allah.
Incha Allah, léegi rek.
Quoi.
Ah.
Incha Allah.
Ok, kon ñu ubbi Kédougou.
Waa, ñu ubbi Kédougou xool.
Ay ca, nañ dem ubbi Kédougou, xam jële fi lii. Ay ca, Kédougou mi ngi nii sama wet. Fàttali ma sa tur.
Abdou laa tudd, Abdou.
Abdou Latif.
Abdou, waaw.
Abdou Latif comment?
Ma ne Abdou, waaw, Abdou Sow.
Ah, Abdou Sow.
Waaw.
Mais yow da ngay wax tukuleur.
Waaw, dégguma nag, dama gàlle de.
Da nga gàlle. Est-ce que xam nga Wave? Mën nga ma wax dara ci moom?
Wave, waaw, Wave de moom yombal na yëpp, yombal na mbir yi léegi moom.
Yombal na ko.
Comme ñu nga nee la nga jot pare yi du bëri.
Ay ca Apulaay, xam nga ne chaque jour bu émission bi di jeex damay maye loxo bu takku. Jox ma jingal bi ci suuf, téléphone, téléphone. Ay ca 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Allo.
Am nga 75 000 francs.
Merci, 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 jërëjëf Amina, merci.
Ay ca xaaral sa message, ngeen joxaat ma beneen téléphone. Bu coupé rek jox leen ma téléphone. 88 628 22 22. Chaque jour bu émission bi di waaj a jeex nii lay demee. 88 628 04 05, 88 628 65 65, 88 628 20 20, 88 628 22 22. Ay ca Abdou, est-ce que jot nga Wave bi?
Waaw, jot naa ko léegi.
Ah waaye loolu gaaw na di.
Egsi na de.
Yegsi na.
Waaw, yegsi na, rafet na.
Ñamal, ñamal say tànk gaaw. Ay ca ku ma woo le temps que Tata Ndeye Diouf di gërëm ñi mu bëgg a gërëm, ndax tey damay tëjee benn 200 000 francs. Ma soit mën na nekk sax ci enveloppe bi. Tey nii lay def. Tey enveloppe bu 200 000 francs bi laa bëgg tëjee. Ay ca 88 628, Tata Ndeye Diouf sax laay jox mu maye ko tey. Tata Ndeye Diouf, ku njëkk a dugg may ko 200 000 yi. Ay ca 200 000 yi may jox Tata Ndeye Diouf, ku njëkk a dugg daf la koy may. 88 628 22 22, 88 628 04 05, 88 628 20 30, 88 628 65 65. Ay ca Tata, tëyal, ku njëkk a dugg nga may ko 200 000.
Aywa.
Ku njëkk a dugg ñu bàyyi la. Tata Ndeye Diouf di la wax ne la kontaan nañ lool ci ànd bi ñu àndandoog yow, di la wax ne la yow yaay bañ ñun duñ doyal ci di la invité ci Télévision Futurs Médias, ndax àddinaa la bëgg ba pare ñëpp ñooy seetaan émission bi tey. Li ma jot ci ay message ci say soppe mënuma lire lépp, moo tax yéen ñi ngi leen di gërëm yéen i tamit, di leen wax ne leen jot nañ seeni message, seen cofeel ci Tata Ndeye Diouf moom i tamit moo leen raw fuuf. Di ko bàyyi nag mu remercier ba pare tàggatoo ak yéen, joxaat leen rek, xam naa samedi peut-être. Samedi.
Xanaa kontaan rek, kontaan ci invitation bi bu baax a baax, di béggee sama doom ji nga xam ne mbub mii tey moo ma ko jëndal.
Macha Allah.
Muy borom vintage, te bëggul ma tudd ko sax, ndax bu ma ko tuddee, waaye bu ma ne borom vintage rek dina xam ne moom la, ndax vintage moom xam nañu ko bu baax. Sama doom ju jigéen jooju, ah, jënd mbub mii jox ko yaayam, te bëggul sax ma wax ko.
Ndeysaan.
Di ko ñaanal Yàlla, di nuyu sama sët yooyu, seen njàng yal na ko Yàlla barkeel.
Amiin.
Di nuyu nag waa États-Unis bu baax a baax. Rawati ci nag waa Louisville. Ndax dama dem Louisville, sama benn géer bu ñuy wax Daba Touré yóbbu ma fa, ma fekk fa ñoom Faat Cissé, fekk fa sama soppe yi ak sama xarit yi. Dem Nashville fekk fa Xadi Sow mu baax mi. Munuma lim, ndax ku lim da ngay juum. Doo juum sax waaye doo matal. Tey bu ma sañoon, bu ma toogee fii, Dinaa tudd ñëpp.
ñëpp ngay tudd.
Dem Washington, tudd sama jabar ji ma tudd léegi muy Aji Diop. Su ma demee Washington daf may defal añ. Ñëpp ñëw. Viviane Loum mu baax mi. Ñoom kenn mbay kennu mbay mu baax mi. Ñoom ñëpp dagg seeni yitte, ñoom ay Awa Dieng, Ayda Dieng, ñëpp daal bàyyi seeni yitte ñëw fekk si ma Atlanta. Bu ma fa demee ba Sid Dramé ak soxnaam su baax sa, di nuyuwaale Anta Diagne mu baax ñi nga xam ne su ma bisee mu bàyyi yitteem yi yónnee ay teraanga ci man, ak Kumba Fall sama jabar ji. Ak képp koo xam ne rek yaa ngi Amérique, ndax tey boo sañoon soo toogee ci télé ñëpp ngay tudd. Maa ngi nuyu sama doom ja Racine ñaa ak Boos ñaa ñi nga xam ne ñoo moom Sekop restaurant. Su ma demee añ yi di ñëw, ak Jim Diouf sama càmmeñ ja fa nekk. Mënumaa lim, ndax mënoo lim ñëpp. Liñ naan boo limee ñëpp da ngay juum. Di tudd sama doom ji génn ci musóor gi muy Aminte Njaay mu baax mi nga xam ne mu nga ca kaas ba, bu may dem, bu Mama Ndey Diouf di dem.
Macha Allah.
Ah, mu jël salon ba tuddee ko yaayam, salon Alima.
Macha Allah.
Alima Njoon tam sa doomu ndey mu ngi Waaw, loolu wax na ma ko démb.
Yii dama ko bëgg, man maay fan sam.
Dama ne ko sa doomu ndey moo ma invité, mu ne ma yaay kooku daf ne man moom ay fans lañu, dañu bëggante.
Man mi maa ko fan.
Waaw, mu ne ma Ali, mu ne ma Amina daf ma fan te man maa ko raw. Di nuyu Viviane mi nga wax léegi, moom sama fans la, sama soppe la. Loolu Yàlla moo koy def ci jaam. Di nuyu waa Sénégal yëpp nag. Maa ngi nuyu waa France, di nuyu waa Italie. Su ma sañoon tey képp koo xam ne tey du seetaan nga ma rek, dinaa la tudd, rawati ci waa Angleterre yi nga xam ne congaan damel. Daaw heure bi daaw maa nga Banjul, da doon xewal jaba doomam mook Awa Jobaate jabaram. Ñu jëlee ma Dakar, daggal ma billet, yóbbu ma maak sama groupe, ma def Gambie 3 fan.
Macha Allah.
Ma am fa sama càmmiñ joo xam ne Pape Diop an kame borom sëva yi. Moom itam muy nit ku baax, di ma yónnee ay teraanga, di ma yónnee lu ma si ñoom, moom itam moo ma ko yónnee. Def bëgg ma lool, ma woy papaam.
Muy nit ku baax.
Macha Allah.
Kon man mënuma fay àdduna bi. Ñëpp laay bëggee, sama njaboot gi ca kër ga, sama doom ji jéey jongo, yaayi ndey déggéen caam ak Kumba Fay, sama doom ji nga xam ne te yaayi Alaaji Fall Kor Moussa Fall. Ak ñëpp rek.
Macha Allah.
Ndey Diouf sama turandoo, Ousseynou Fall, sama waa kër papa Maabo ga ma dëkk, maa ngi leen di nuyu, di alima yow Amina, di waxaat rek. Di waxaat, tàllalaat borom réew mi loxo. Di ko wax ne ko bëgg nañ waa Maabo, ñun waa Maabo. Ñu defaral ñu sunu yoon ba, ndaxte Maabo yàgg na, sunuy maamaat fa lañ juddoo ba léegi rang-rang la ñu yor. Bu ñuy dem Maabo dañuy sonn. Bi ma ko waxee ci aéroport booba, yu moo nekk ministre bi yor affaire yoon yi. Wax na ko ne ko dégg nga Ndeye Diouf mu sëñ Fallou nee na ñu wax ci yoon bi. Waxoon na ci moom président ba ma dégg ko ci sama nopp.
Macha Allah.
Maa ngi ñaanaat ki ci nekk mu jàppale ñu. Te itam di ñaanal Ablaye Diouf Sarr, mbas mii dugg ci réew mi. Nga xam ne lépp lu nit di def tey moo ko yàq, moo tax nit ñi toog, réew yi tëj, kenn amul jàmm. Ndax feebar bi, ndax Yàlla rek moo mën a tege. Lii kenn mënu ko teg sa moromu jullit, kenn mënu ko teg sa moromu nit. Yàlla mooy xool ci jamono ji ko neex ak ci saa bi ko neex, mu wàccee yu ko neex. Yàlla nañ bokk ci ñu koy nettali.
Amiin.
Mu ànd ak wér, ànd ak sutura. Te lu métti loo gis rek, lu neex a ngi ñëw ci kanam. Kon nañ xam ne mbégte maa ngi ci kanam di ñëw, incha Allah.
Macha Allah, jërëjëf. Kontaan nañ ci jigéen ju sell ji, kontaan ci jigéen ju baax ji. Léegi nag kenn soxlaatul ñuy dem di fréquenter kenn pour xam mooy kan. Ajaratu Ndey Juuf, xam ngeen sellam, macha Allah, àddina yépp a ko wax, ay proche am, ay mbokkam, ñun ñi ay doomin dañ koy seede, ndax ku baax rek mooy xam ku baax. Ñu koy ñaanal nag Yàlla may ko gudd fan, wéral baat bi, ndax nee naa leen Ajaratu Ndey Juuf suñ borom moo def muy kilifa, waaye du mag torop. Ñu koy ñaanal.
Mère laa de.
Yàlla mère.
Mère.
Mère dina xeeñ lii. Ñun dañ lay fekk sa kër, ay morom lanu, dañ lay fekk sa kër.
E Balla Dieng nee na mu ngi lay seetaan sama.
Man waxuma dara, waaye bu ma yeggee ci sijaada Ndey Juuf ba laay tëdd, nooy na, xeeñ na neex. Yàlla na papa gaaw ñëw, yàlla na la Yàlla indilaat borom kër gu baax.
Amin.
Bu gën ci barki Seydina Mohamed.
Amin, amin.
Waaw, bëgg nañ loolu, ndax ñun macha Allah buñ duggee sa kër suñu yaram day daw, ndax dangaa bëgg lu baax, lekk gu neex ga. Di nuyu toggukat bi, ki nga xam ne saa yu ma ñëwee lekk ba sama biir fees te duma fay dara.
Kumba borom ceeb yu neex.
Kumba borom ceeb yi, ñu ngi lay nuyu. Kumba, yow it yàlla nga am papa. Ajaratu Ndey Juuf, yàlla na la Yàlla may gudd fan te bàyyi la fi.
Balla Dieng sama doom ji day jaay ay oto, moom itam nit ku baax la. Sama di nit ku baax moom itam ak jiili doomu ndeyam, ñu ngi seetaan émission bi. Àdduna daal na nga xam ne Daal na nga xam ne rek nañ mam ñëpp baal daal.
ñëpp a ngi koy seetaan. Kontaan nañ ci ñëpp. Kon di nuyu nag, di remercier Omar Cheveux mi ñu àndaloon ci greffage yi. Numéro téléphone am 77 le 952 94 51. Muy xale bu bari jom nag. Lii mu def yembar mënu ko. Àndandoog Teranga Sénégal di may ay greffage yoo xam ne bum ci mayee rek original la. Kon dañuy àndandoog Tànday Diouf nag tàggatoo, waaye bala ñoo tàggatoo ma remercier ki nga xam ne mooy Amélia. Mais ngoon Pape Cheikh dana toj télé bi moom ak anniversaire Souleymane Faye en direct ci Télévision Futurs Médias. Nee naa leen bu jinne bëggee Dakar nag ku yéeg daanu. Souleymane Faye day def anniversaire am ngoon fii ci Futurs Médias, moom ak Baye Cheikh animateur bu mag bi Dakar na door pa. Yooyu yëpp dinañ ci ànd ak Teranga Sénégal ngoon. Gaaw leen bala muy guddi ngeen préparé chargé seeni téléphone pour mën a jël seen wërsëg ci Teranga Sénégal. Ngoon Pape Cheikh dana joxe teranga bu bare bu baree bari. Ñu wax joyeux anniversaire à Iber Diop. Joyeux anniversaire Iber Diop, ñu ngi lay nuyu, et Madame Diop, Iber, Madame Diop, ñu ngi lay wax happy birthday. Mame Marie Jean Faye, ah Grand Mbao, yéen ñëpp ñu ngi leen nuyu. Madame Diop, Iber Diop et Madame Diop, Mame Marie Jean Faye, Grand Mbao, ñi ngi nuyu waa Grand Mbao yëpp, di wax merci beaucoup Amélia. Saa yu ma rafetee rek yow la. Dafa am ku la bëgg, koo xam ne kilifa la ci kër gi. Awa bu Chérif Diallo. Daf la bëgg, macha Allah. Moom fi mu ne nii nee na dafa yem ci yow, mais amatul sago, ñemewul a zappe tànka jeexoo. Ñu koy nuyu, Awa bu Chérif Diallo, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Awa, maa ngi lay bëggee, maa la raw fuuf, maa la raw, Awa bu Chérif, maa la raw, maa la gën a bëgg.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Maa la raw.
Ay ca képp ku ci bëgg nag di rafet comme man ni may rafetee, da ngeen di woote ci institut Amel Beauté, def seen ay rendez-vous. Salon de coiffure la, waaye boo fa duggee sa xol day sedd. Am na restaurant ci biir, du ngeen xiif. Soin de visage yaa nga fa, ongle yu original, ñoom Henriette ak Rokhaya ñoo koy def, waaye maquillage yu jaar yoon, ñoom Cynthia ña nga fa ak ñoom aji madame Diop. Coiffure bi ñoom musu. Seen numéro 77 la. Seen numéro 77 la 544 28 78. Amélia borom institut Amel Beauté. Gis ngeen ma nii ma yanjee, Amélia moo fi jaar. Kon merci beaucoup Amélia, 77 544 28 78. Kooku nag mooy doomu ndeyu Kati Ndiaye, Kati mu baax mi ne ci wetam di ko jàppale, di ko conseiller, di ko wéttali. Kati yaayu Mohamed, yaayu bébé, madame Konaté, kontaan nañ ci yow. Ñu bàyyi Ajaratu Ndey Diouf mu tàggatoo ak yéen, yéen ñi àndoon ak ñun ci émission bi, ku ci mel ni Demba, merci beaucoup. Mansour Décor, mention spéciale. Abdourahmane, kontaan nañ. Apulaay, tonton Pape Cissé, borom xel mu sell mi, jërëjëf. Eva sama rakk ji, merci beaucoup. Lu ko dal? Oh my God. Mao Cissé, ñi ngi lay mastawu, di la jaale sa papa bi génn àddina. Mao Cissé.
Kooku sama géer la.
Waa, ñëpp a ko bëgg.
Cissé Ngaari borom Njaawo, yal na sa papa jooju, yal na ko xeppee àjjana.
Génnul ci télé bi. Amin waay.
Borom Mbella Kunda, yow yaa moom géwél ñi. Cissé Ngaari, ñu ngi lay ñaanal Yàlla. Di nuyuwaale Oumy Ndiaye, madame Ba mi ci kër gi nga xam ne sama jabar la.
Billaay, xale bu baax.
Borom këram a nga dëkk Ñooro di suñu géeru juddu njoogu maam paati jéeri ko léegi wàkk mi ci somba donoy Maba Jaxu Ba.
Billaay, dëgg la. Macha Allah, macha Allah. Mao Cissé, masta.
Massa.
On est tout cœur avec vous. Kontaan nañ lool ci émission bi nii ñu àndeek yéen. Fin bi ñu wax ñu ni papaay Mao Cissé dafa wàññeeku. Mao massa, yàlla na sa papa xippee àjjanal firdawsi te nga sut ko lool ay fan ci sa kanami njaboot. Jërëjëf. Dañ leen di bàyyeek Ajaratu Ndey Diouf ci ngoyaan gi mu tàggatoo nag, di leen jox rendez-vous incha Allahu rabi lundi prochain ci seen thème spécial. Dañuy tëj miraas bi nag, ubbi thème boo xamante ne ci goro yi la ñuy waxaat ak jëkkër yi. Chaque jour am nga loo wax, parce que chaque jour nit ñee ngi lay woo di la wax ay problème yoo xam ne mënoo ko régler sax, mais naam dina ci am ñoo xam ne seen yaram dana daw, ñu wàññi ci lu bon la ñu ne, nekk ci lu baax, ndax bon amul, njuum rek a fi nekk. Merci beaucoup yéen ñu ñuy seetaan, kontaan naa ci ñëpp, je vous aime. Ñu bàyyi Ndeye Diouf mu continuer, mais dee leen takk seeni masque te ngeen di yor ay gel antiseptique. Tàndey Diouf ba muy ñëw dafa boole takk masque ba pare muuru. Ma ne ko lu xew, mu ne ma mbas mi bu ñëpp defee ni man mucc, bàyyi leen xel.
Ba pare waxuma dara, dañ ma cee jàppoon bu njëkk ba.
Billaahi.
Yóbbu ma fële, yóbboo ko woon te jàpp ma 3 fan ma toog Kolobaan.
Ah.
Ah, 3 fan laa def Kolobaan, man dama cee réglé de.
Ah.
Dañ ma ne yóot, damaa demoon takk, ñu ne ma yóot, yóbbu ma, teg ma benn place 3 jours, ñoom as ndaw di ma neexoon na nag, ndax xam nga bu la sa géer
Ñëpp ñëwoon nan. Yow da ngaa baax, foo dem nit ñi fekk la fa, Diouf.
Waaye fi mu ne nii muuru laay def, bàyyi xew yi, toog sama
Yow kay yaa ngi soog a wax li tax nga takk masque boole ko muuru.
Kolu Damaa bañ rekk ku ma jàpp doom, dama ndax xam nga affaire bi liñ ku la ne sangul sa taar la bëgg.
Bilaay.
Moo tax yóbbu ko woon.
Ay Bu ngoonee ngeen préparé woo Pape Cheikh ci spécial Souleymane Faye bi muy def en direct ci Futurs Médias. Nee naa leen bu jinne bëggee Dakar nag ku yéeg daanu. Ñi ngi préparé Gambie ak Viviane Sidit ak Ibou Ndour bu Prince Art. Gambie dana toj le 13 février, spécial Saint-Valentin. Dama ko bëgg ndax bésu mbëggeel la, te man je suis généreuse. Ayca ñu déglu ko.
Séeri bu ma laaj te boo ma bëggee bu ma laaj le nga dajeeg sama noon, noon bi yàq ma te noon baaxul. Billaay noon baaxul, yow xadi sama kenn noon baaxul. Le nga dajeeg sama noon, noon bi yàq ma, noon baaxul. Billaay yaayi man sooroy laajte woo maay, mu ne yaayi maam Faatu Joob laajte woo maay. Le nga dajeeg sama noon, noon bi yàq ma, noon woorul. Mu ne xadi noon woorul, koor sidiki yaaw noon woorul. Le nga dajeeg sama noon, noon bi yàq ma, noon baaxul. Billaay caane nuyu naa laay laajte woo maay.
Waaw.
Ma wayal sama géer gi koor sidiki kay sama waay la.
Ndeysaan.
Le nga dajeeg sama noon, noon bi yàq ma, noon ba mbubu mi nga natt te jotu laay, bul ko solal sam nawle, loolu dafa ñaaw, bàyyi leen wax jo ñaaw baaxul. Mu ne defante lu ñaaw moo ko yees, jëf jo ñaaw yees ko. Le nga dajeeg sama noon, noon bi yàq ma, noon baaxul. Xadi laajte woo maay doomi moorooy, mu ne sagal nga ma waay, yow xadi sagal nga ma waay. Le nga dajeeg sama noon, noon bi yàq ma te noon baaxul. Sangala yangala yangooy, sangala yangala yanga, xadi sama ke dafa soppiw doxi, sangala yangala yanga. Ku ci bëgganteeg waayam seeri kaañu sangala yanga. Deema yag bilaay ma di la yag ndax yagante la. Amina deema yag ma di la yag ndax yagante la. Mu ne alal ji day jeex, bilaay te yag du jeex.
Waxal loolu, sangala yangala yang am yàlla sangala yangala yang.
Ndeysaan.
Sama nijaay dafa soppiw doxin, sangala yangala yang.